Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Bu bàkk bi jógee rek, xam ngeen ne seeni itti xew-xew yi jamono tàmbaleeti na. Ñuy jaajëfal nag askan bi nga xamante ne ñoo ñu lee bàyyi xel saa su nekk, ba tax nag suma xel dina dem si suma yaay muy Jeynaba Jom. Nuyu naa ko, nekk foofu noonu ci Minnesota, yaay Fat Jom, yaay Ñaaxa Jom, yaay Dudu Jom ak yaay Yaama Jom, mu doon yaay ci manit. Man koo bàyyi xel bu baax a baax, fans la, soppe la, wax dëgg neex Yàlla, yaay la tamit, nekk na koo xamante ne njaboote na ñëpp. Seeni programme tàmbaleeti na, comme ni ñu ko junjee rek, noonu lañ koy waxtaanee. Xam ngeen ne xew-xew jamono bu toogee yëpp la muy jël ndax ñu ko, waaye nag si Facebook bi mooy ñu ko guddal, ba tax nag rek def nañ ki nga xamante ne mooy Titi Ndeye Fatou Tine, mi nga xamante ne in brackets ñu ne Senegalese artist bi nga xamante ne yëkkati na discriminatory word wala message jëmale ko ci suñ mbokki Nigerian yi. Moom la ñuy waxtaanee, lu munti doon rek dinañu ko yàttal. Docteur Ismaila Ceesay ñu ne join na li nga xamante ne mooy NPP, ñi naan join dañ form li nga xamante ne mooy alliance. Moom Docteur Ceesay di gën a emphasize naan dañ form alliance, dinañ ci indi kàddu bu fekkee ne waxtu may nañu ko. Bu loolu wéyee tamit dinañ dugg ci li nga xamante ne maanaam président bi moom lañ doon xaar mu garal kàddu, moom président His Excellency moom lañ doon xaar mu ekkati ay kàddu. Bu ñu fàttalikoo ne si lu bañ a yàgg ci ay simili yu néew wala ay one hour ago génn na wax ak askan bi, muy address the nation. Moom lañ doon xaar rek, su ko defee ñu mun a indi li nga xamante ne mooy doon ñu ni tamit suñu jotaay, suñuy xalaat ak li nga xamante ne mooy xalaati askan bi. Gannaaw nag toogaluñu fi suñu bakkani boppa, askan bi lañu fi toogal. Waaye nag loolu yëpp dinañ bokkal liñ koy waxtaane bu fekkee waxtu may nañu ko. Waaye bu ñu ko waxtu may rek, dinañ dem ci li nga xamante ne mooy njëtt jamono, mooy xëy jamono, mooy li nga xamante ne moo leen itteel, itteel ñu ñun, muy xale yi nga xamante ne gaañu nañ, muy 66 babies yi. Waaye mbiri Ismaila Ceesay tamit yàgg na, bëgg nañ ko indi, waaye waxtu may ñu ko woon. Waaye nag laataa ñuy xaabaabal, ñu ngi ba jaajëfal ñëpp, soppe, fans, xarit, wala ki nga xamante ne sax suñu yëf safu ko, ñu ngi lay jaajëfal ba jaar nga si suñu soppe bi mun a gis suñu yëf, ñu ngi laa jaajëfal lu baree baree bare. Kon rek ñu dem seetaane ko, tungu ne di teew ñuy nataal, moom la Olof wax, bi tax nag waxtu amuñu ko. Ñu dem rek seetaan li nga xamante ne moom la Titi wax ci ñi nga xamante ne gisuñu ko, ak lan moo ko waral, lan lañ ci mun a jàngee ñun en tant que Gambien ci wax bi nga xamante ne Titi teg na ko, indi ko en tant que artiste. Boo leen gisee ni ma ko taytulee sax, moo leen na woon ne suñoo def suñu analysis tam dinañ wane ne pour ñu war a mun a bàyyi xel, moo tax ma indee ko. Xam nga tey ni ma ko taytulee, ku gis Titi rek dina bugg a xam, Sénégalais dinañ bugg a dugg a xam, Nigerian yi nga xamante ni dégg nañ Olof dinañ bugg a indi xam, parce que comme li ma leen wax la, bu gaay xamoon lu Titi wax, wax dëgg ne Yàlla ñu ci bari dinañ génn tontu lañ, parce que nag ñu ngi dëkk ci aduna boo xamante ni fu mu nekk ni technologie ba pare nag maag daf ko yombalal ku nekk mu ne what is on your mind. Moom Titi génn na li wax ci xelam ak xalaatam, ba tax na keneen tam mun naa génn tontu ko ci xel ak ci xalaatam. Waaye nag di wax askan bi yëpp tamit dañuy bàyyi xel suñuy wax. Mbokk mu sama ko wax, mu ne ma yéen ñi dee wax da ngeen dee fàtte ne waaye ñun ñu leen dee déglu ñoo leen ëpp xel. Ma ne ko dégg naa dëgg. Kon lu waay di wax rek war na cee suuraale, bàyyi ci xel nag, rawatina boo xamante ne yow wax dëgg ne Yàlla njiit nga, te ki Titi njiit la. Kon ñu dem seetaan Ndeye Fatou Tine Titi laataa ñuy xabaabal. Waaye nag dañ daan def li nga xamante ne mooy news update. Ñu njëkkee lu rek England fii nii, dégg nañ ne sedda bi gas shortage dina am. Ma ne ko nag pare nañ pour deeru Afrique. Gas shortage moom fu mu am rek pare nañ pour deeru Afrique. Ñoom itamit ci biir loolu dégg nañ ba tax nag ñu ne li nga xamante ne storm ñu ngi ko expect ci fi nga xamante ne mooy ci diggi winter bi. Kon yéen ñuy war a mun a dem December, loo leen dem rek rëccu wu leen ko, ba tax nag sedda bu tar moom la ñoo expect, rawatina li nga xamante ne mooy storm. Ñoom nag jamono ji crisis bu rëy a rëy lañ am fii bitim réew, mu nekk loo xamante ne mbiri gas nekk na loo xamante ne bokk na ci li leen a gësëm lu bare bare, parce que nag bu ñu fàtte ne Russia bokk nañ ci ñi daan supply nit ñi gas, ba tax nag dañ bëgg a boycott Russia. Su ko defee rek xeex bi nga xamante ne mu ngay dem diggante Russia ak fi nga xamante ne mooy Ukraine rek, su ko defee ñoom waa Ukraine tamit, maanaam ñu taxawal waa Ukraine pour war a mun a boycott ñi nga xamante ne mooy Russia. Kon nag jamono ji bitim réew ñu ngi dundal lu métti, wax naa ko, gas su amul fii nit ñi duñ nelaw te dee yi dinañ bari. Kon nag wax dëgg neex Yàlla, am ñaari kër rek lee tax mu neex, xaw ma ñeneen, waaye ñun Afrique di ñaari kër lañ am. Bu ñu fi gisul lu ñu xam rek ñu paak suñu bagage, waaye ngir la Yàlla yéen tamit bu ñu ñëwee rek yombalal leen ñu ko, yéen ñu ñuy fekk Gambia. Loolu leen jot. Burkina Faso, xam ngeen ne ñoom tamit am nañ président bu ees, ñu ngi ko amee three coup d'état. Kon nag loolu yëpp ñu bàyyi ko xel, bokk na ci yoo xamante ne news update la, waaye gannaaw waxtu xoj nañu, duñ ci mën a dugal lu baree bari. Kon rek ñu dem seeti ñi nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Tine Titi, ñu ñëw. May leen ma tuuti rek ñu share ko, ñu déglu, man ak yéen ñu déglu. Mun ngeen a indi seeni xalaat nag si programme bi ngeen bokka. Setting si dafa mel ni dafa xala change tey tuuti de. Right, am naa ko. Ñu dem seetaan Titi lan la wax. Ñu ne Eva, lu Titi waxati? Ay Eva mooy gis yëpp, mooy wax yëpp, mooy indi yëpp. Aïcha, Titi ngi ne, Titi is here.
Samedi passé jot nañ ci waxtaan ak yow.
Waaw. Ñu tegu ci kanam. Yow foog naa ne bi nga ñëwee sama soirée samedi passé, jot nañ ci waxtaan Parce que da nga ñëw nga ne ma Titi.
Waaw. ak yow. Waxtaan nañ ci, waaw. Waaw.
Expliqué ma teg, ma ne la Raxu bëgg na maa, ma ne la yow bul wax.
Waaw.
Nga ne ma li tax, ma ne la yaa njëkk a fautif.
Maa njëkk a fautif?
Si.
Ndax la?
Nga ne ma li tax?
Waaw.
Ma ne la parce que yow yaa ngi nekk Paris di organiser.
Waaw.
Bokk nga ci promoteur yi ma yóbbu Paris.
Waaw.
Yow soo toogee nekk tey ji promoteur bu mag di organiser.
Waaw.
Balaa nga jël benn 50 millions di ko def ci benn artiste international, def ko ci Titi baa ci Wally baa ci keneen. Xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Xam nga loolu laa la wax.
Li mu wax rek.
Loolu laa la wax. Ci sama oto laa la ko wax.
Waaw, mais
Xam nga, xaar ma expliquer rek.
Waaw.
Nga ne ma ah, li tax?
Waaw.
Ma ne la tey benn 50 millions boo jël def ko ci benn Davido wala beneen artiste international.
Waaw.
Soo ko defoon ci Titi.
Waaw.
Baa ci Wally wala artiste bu nekk Sénégal.
Waaw.
Poussé ñu, dinañu dégg. Xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Ma ne la su naree manqué sax, woowal sa moroomu organisateur yëpp.
Waaw, ñu jàpp.
Soo leen tegee ne leen suñu musique sénégalaise la ñu am. Am na ñu ngeen koy poussé musique bi dem. Ndax Nigérian yi biñ fi jógee yàggul te léegi ñu ngi ñuy raw.
Mais Mais
te ñoom dàquñ ñu way. ñoom xoolal, ñoom dàquñ ñu way.
Waaw.
Ñu tegu ci kanam. Yow foog naa ne bi nga ñëwee sama soirée samedi passé, jot nañ ci waxtaan ak yow.
Waaw. Waxtaan nañ ci, waaw.
Parce que da nga ñëw nga ne ma Titi.
Waaw.
Expliqué ma teg, ma ne la Raxu bëgg na maa, ma ne la yow bul wax.
Waaw.
Nga ne ma li tax, ma ne la yaa njëkk a fautif.
Maa njëkk a fautif?
Si.
Ndax la?
Nga ne ma li tax?
Waaw.
Ma ne la parce que yow yaa ngi nekk Paris di organiser.
Waaw.
Bokk nga ci promoteur yi ma yóbbu Paris.
Waaw.
Yow soo toogee nekk tey ji promoteur bu mag di organiser.
Waaw.
Balaa nga jël benn 50 millions di ko def ci benn artiste international, def ko ci Titi baa ci Wally baa ci keneen. Xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Xam nga loolu laa la wax.
Li mu wax rek.
Loolu laa la wax. Ci sama oto laa la ko wax.
Waaw, mais
Xam nga, xaar ma expliquer rek.
Waaw.
Nga ne ma ah, li tax?
Waaw.
Ma ne la tey benn 50 millions boo jël def ko ci benn Davido wala beneen artiste international.
Waaw.
Soo ko defoon ci Titi.
Waaw.
Baa ci Wally wala artiste bu nekk Sénégal.
Waaw.
Poussé ñu, dinañu dégg. Xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Ma ne la su naree manqué sax, woowal sa moroomu organisateur yëpp.
Waaw, ñu jàpp.
Soo leen tegee ne leen suñu musique sénégalaise la ñu am. Am na ñu ngeen koy poussé musique bi dem. Ndax Nigérian yi biñ fi jógee yàggul te léegi ñu ngi ñuy raw.
Fu mu daanele lay ekkati mu ne Nigérian yi bu ñu fi jógee yàggul te ñu ngi ñuy raw, di samay kàddu, kàddu Ndeye Fatou Tine Titi la. Mu doon international artist, moo tax na ngeen gis ko ma title ko noonu, moo tax ma def titre boobu. Xam nga nag, when it comes to media, dafa am caption, dafa am title, moo tax ma use loolu parce que dina grab the attention of the audience, parce que xëy na suñu Titi, nit ñu bari dinañ bëgg a dugg a seet lan la Titi wax. Ci TikTok bi la ko waxee, mu waxee ko woon nag li nga xamante ne yàggutoon, lu bañ a yàgga ñu invite ko ci plateau 2STV, muy ki nga xamante ni mooy fanaa DJ Raxu moo ko invite woon, promoteur la tamit. Moom Titi li mu kaas dégg ngeen ko, xaw ma ndax déggu leen ko, soo leen ko déggu rek ma répétal leen ko. Mu ne balaa promoteur yi di jël 50 000, muy 5 million CFA, di ko def ci international artist, ñu def ko ci ñoom, ñu poussé leen. Loolu mooy waxi Ndeye Fatou Tine Titi, muy Titi. Mu doon loo xam ne nag ñun buñ ko seetaanee, dama def ko suma status, réaction yi bari, réaction yi suñ si baree rek dama ci dee débat, dama ci debate, ñu debate si, moo laa woon ne grab na the attention of the people or the audience. Parce que Titi ni mu waxee waru ko waxee en tant que international artist, discriminate na leen. Ba pare moom mu ngi wone ne bëggut a xejale moom Titi en tant que artiste. Moom Titi moomu tey suñ ko tegoon li nga xamante ne maanaam mooy naka lañ ko dee waxatee sax, Kumba Gawlo nominate woon nañ ko ko. Am na benn time nominate woon nañ ko pour mu nekk something within Africa. Dama fàtte tur bi. Kon moom Titi tey si nga ko joxoon, kon moom dafa siis, du xëjle. Ah, Titi, si keneen lañ ko doon expecté nag, ku dul yow mi nga xamante ne international nga, dem nga fu nekk. Yow tey nga ne Davido moomu daaxul la woy, aha kay, lana tax ñu war a mun a xëjal, ñu war a ñëw Sénégal di jël di encaissé? Titi, ñaata ci doomi sénégalais ñoo nekk ci biti di encaissé? Ma jël sama réew rek en tant que exemple, muy Gambie bi nga xamante ne December su jotee artistes yi, da nga foog ne Gambian artistes yi sax dañ ko dee bugga. Waaye xëj na comme lu ñu wax la rek, ñun yëfe ñun Samba Ala daf ñu neex ñun Gambien yi. Ba pare tam comme li may wax la rek, ngewele wuñ bu baax, ngewele wuñ bu baax. Te nag ñun suñ doomi réew bëgguñ suñu musique te duñ consommer suñu musique. Ngay ñëw yow Titi, bokkoon nga last year ci ñi dem December Gambia nga play fa. Yow tey doomi Nigerian jógee ko West Africa, yow nga bokk West Africa, within the region, ñun ñëpp ñu nekk West Africa. Yow tey Titi yaay siis doomi Nigerian yi pour buñ ñëw en tant que international artist. Te yow tey Titi promoteur ki nga xamante ne bu fekkoon ne sa musique xëy na mu ngi link ak Nigerian yi ñu mun koo consommer, kon yow ndi kon Titi tey dangay dem Nigeria di fa play. Waaye ñoom ndax bu ñu waxee woon ni dina la neex.
Bala maa ñëw Gambie sax, demoon nga Bercy bi passé ni si Youssou Ndour mu yóbbu la, te Youssou Ndour mooy sa njiit. Te Youssou Ndour nag am li mu woy, dama ko bañ a teg. Xam nga bu ñu ko tegee rek, YouTube bi dañ ko dee mun a block wala ñu mute ko, te du dee amati sens. Mu ne su ma sañoon Afrique benn kàddu la muy doon, ñu am benn njiit, benn nit a koy jiite. Titi, ndax da ngeen dee bàyyi waxi Youssou Ndour boobu noonu xel? Su ma sañoon, mu ne su sañoon Afrique dañuy am African United, benn kàddu, benn nit moo koy jiite, waaye ñu ni neen ci biir Afrique ñun ñooy xeexante. Te loolu bari na ci yéen Sénégalais yu baree baree bare. Attaque barki démba dem na Sénégal. Li ma ne barki démba mooy si yu génn ni toog na ci plateau yi wax moom, mu ne moom itamit ni gars yi day ñëwee Gambie di fa am freedom, moom tam loolu la bëgg pour am ko Sénégal. Waaye di nga gis the reaction of even the people ñi nga xamante ne ñi ngi toog ci plateau yi. Di nga gis the reaction, body language speaks, facial expression, di nga ko gis. Ñi naan ko kan si yow mi wax, ñi ko déglu ñoo koy jël. Yow mi wax nag, waxal rek. Titi, ni nga waxee da nga daanu bi xalango. Ñu dégluwaat Titi li mu wax, moo ko wax. Mu ne ñoom seen promoteur si. Titi, yow ñaata yoon la la doomi Gambien indi fii bitim réew, Angleterre fii nga tëgga fi? Ñaata yoon? Foog naa ba man sa recently maa jóg, because benn bi suma bët moo ma ko may, du may gaaw a wax ci nit nag saka lu ma xamul. Mooy bu la fi Njoog Malick Jeng indee Yaram Arts ak Moussa Ngom, Titi mu disrespect Moussa Ngom. Keroog laa ne Njoog, bés bi fi Titi di ñëw, damaa génn advocate pour Gambien suñu boycott ko, parce que dafa disrespect suñu artiste. Dee boobu ku mun a woy la nag, duñ ko nobal sax, parce que mun na ko, am na voix bi, am na yeneen soo ko bañalee doomi Adama, añaan la muy doon. Waaye nga naan benn 50 millions, yow ñaata million lañ dee jël dépensé ko si international artistes yi ñu jógee fa nag, te yéen doo leen fay tax ñu ci bari, wala ngeen cut suñ tax bi. Ñun doomi Gambie ñu bari xam nañ ne Jaruwaar Youssou Ndour moo dee tëgga boppam, waaye daf ko jël mbuboo ko ci Xadi Fay yëpp, gis nañ ko ci Bercy bi, parce que vidéo yi ñu ngi dem, te xëy na booy bugg a génn di analyse yu bari, wala Eva moo koy def rek. Suma doomi réew, seeni gis-gis dafa gàtt ci ñi ci bari. Añaan lañ koo gisee siis, wala Eva moom nii rek dafa soxor, te yina ko dégg. Kon discrimination bi Titi moo ko commencé. Te nag du benn yoon. Ñaata doomi sénégalais ñoo tukki nekk ci biti? Tey Bercy boobu nga demoon eeg fa ba ñu ne Titi toj na fa, voix yi Titi rek. Doo Sénégal moomuñ ko, ah, doomi sénégalais yi moomuñ ko de. Français yi fa juddoo, bu fekkoon ne yow ni nga waxee ni Titi ñoom defee woon ne, est-ce que Youssou Ndour dina doon am chance pour tega fa lu mel ni ki Bercy year in, year out? Est-ce que Youssou Ndour dina doon mun a am chance boobu pour tega fa Bercy yearly, every year mu dem tega Bercy, mu invité sénégalais yëpp, te benn doomi français du fa eeg, Titi? Ndax su doon yéen sénégalais yi la, ndax yéen artistes yi da doon eeg di màcc naan ñu ngi ñëw di encaisser suñu réew? Ana xejal, ana xejal, ana xejal, ana partagé, ana equal opportunities? Ndeye Fatou Tine, en tant que artiste, booy waxate nag ci toogaay, soo nekkee international artist ngay tukki sa réew nag, yéen seen population dafa laaj sénégalais yi, te yéen ñi tukki da ngeen bari, macha Allah, sama cat ak sama cati morom. Tey buñ ko doon def ñeneen, ndax dina la neex yow Titi? Lu nekk rek danga koy natee ne man tey buñ ma ko defoon naka lay feel. Barki démba dem nga Bercy, ñu yaatal leen ko, doomi français yi ibil leen ko, kaasuñ ngeen ñëw. Bu la neexoon ñu ne ñii fayuñ fi tax wala luy dugg ci réew mi du fi toog, ñoom dañ koo yóbbu Sénégal. Defuñu loolu. Yeneen doomi africain yi yëpp, Nigerian yi ñu ngi fa woon, Gambien yi yaa ngi fa woon, Guinéen yi ñu ngi fa woon, Malien yi ñëpp ñu ngi fa woon, ñëw seetaan ci Bercy. Ñun kañ la Afrique di dem? Kañ la Afrique di dem? Ndaanaan nga nag, ndaanaan du waxee nii. Yow tey Sénégal sax su amoon ñu doon waxee ne yow Titi war ngaa mun a génn sax, su dee ay camouflage la sax nga camoufler wax ji. Moo ko wax moom Titi, ñu seetaan ko one more time lu mu wax. Ñun nag lan lañ ci mun a jàngee ñun Gambien yi te Titi?
Nga ne ma Titi.
Waaw.
Expliqué ma teg, ma ne la roxu ba nga ne ma ne la yow bul wax.
Waaw.
Nga ne ma li tax, ma ne la yaa njëkk a fautif.
Maa njëkk a fautif.
Si.
Ndax la?
Nga ne ma li tax.
Waaw.
Ma ne la parce que yow yaa ngi nekk Paris di organiser.
Waaw.
Bokk nga ci promoteur yi ma yóbbu Paris.
Waaw.
Yow soo toogee nekk tey ji promoteur bu mag di organiser.
Waaw.
Balaa nga jël benn 50 millions di ko def ci benn artiste international, def ko ci Titi baa ci Wally baa ci keneen. Xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Xam nga loolu laa la wax.
Li mu wax
Loolu laa la wax. Ci sama oto laa la ko wax.
Waaw, mais
Yéen a ko dégg, bala ngaa ekkati benn 50 millions di ko def si beneen international artist, moo laa woon ne pare wu sax pour xejal keneen. Discrimination at its level. Mu waxal ko boppam nag, te bari na fa. Dem na ba nga xamante ni benn time man seetaan naa ko sax, te Sénégal lii dafa bari torop sax, torop, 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 torop. Vayde di bu mu fa ñëwee woon, ñu kaas, Ñu ne lana tax ñu escort Van Lady dem na ba nga xamante ne sa série ak, you know, soo ko seetee in a logistic way, wax nañ dëgga. Ba tax nag léegi ñoom, parce que mun nañ lu ñoo def seen théâtre yi, léegi ñu ngi ko dugal, waaye yeneen dëkk yi ñu ngi ko consommer, te ñoom seen bopp ñu ngi cater pour another country si ñu seetaan leen, te ñu ngi travel. Nga dégg ñu ne lana tax ñuy seetaan Indian movie yi, nekkuñ di laaka di jàngal population bi lu baax. That was good in a positive way, waaye dañ ko jël ba ban ko. Fu mu nekk ni amatul benn Indian du fa daw, yëpp série sénégalais mooy daw. Te Sénégal, they are very good. Injustice, man Eva, xam naa ñu bari nañ ne waaye Eva, yow loo si doon gite nga sénégalais yi du gite ne de Afrique lañ wax, Afrique. Injustice duma ko dee mun a jënda, daf ma dee rey. Wax naa leen, dem naa Sénégal, ma gis sénégalais bi mu ngi jaay di maltreat Chinese bi, and I intervene. Dama interfere. It wasn't my business, but it was something loo xam ne dama ko gis, it was injustice. Injustice laa gis. Gisuma woon sax man li ma doon en tant que nit ku ñuul, or en tant que African, or en tant que Sénégambien, or en tant que Gambien, or en tant que African. Li ma gisoon rek mooy injustice. Parce que tey su ma demee Nigeria, Nigeria ni di wax li si sénégalais yi, dinaa xuloo ñoom, parce que dinaa taxawal Sénégal, dinaa doon taxawal Sénégal. It is absolutely unacceptable in this day and age, in this day and age. Titi, nga nekk artiste, nga ne ñun lan lañ sa war a jàng ñun Gambien? Titi moo ko wax. Promoteur yi jël 50 millions di ko fay international artiste, pourquoi? Lan a tax defuñ ko ci artiste ci réew mi? Lan du samay kàddu, Ndeye Fatou Tine moo ko wax. Titi muy artiste, te ñun ñu koy indi, ñun Gambien ñu koy teral, ñu koy may. Kon xanaa du ñàkk a fayda la ñu Titi woon ne ko kon ñun amuñ fayda. Te ñoom ñi ci bari duñuy fay tax. Noonu la ñëw duggee mbokka mbokka bi. Suñ paree nag, kabudu One Nation bi taxaw, waa we are one nation. Waaye nag yëpp dama dee wax ne ku ci nekk rek sa institution la, because ñun tamit suñ music association bi ñoom ñoo weak ba nga xamante ne yii mën a happen, because ñoo laa won ne buggu ñoo xëjal kenn, buggu ñoo may kenn pour mu tëgga fa. Kon moo laa won ne lu ñoo wax ne Sénégal, it is very tough for other people to host a concert there. It is a headache because dangaa gis li nga xamante ne dañ laa teg pressure boo xamante ne yow dangaa mujjee daw bàyyee leen ko, parce que loolu lañ bugga te romba nañ ko. Yéen a ngee tukki, Wally Seck mu ngee dem fu nekka, Titi Youssou Ndour mu ngee dem fu nekk ci world bi, ñu ngi koo ibil te doomi sénégalais la. Su keneen jógoon tey ekkati kàddu yi wax ko Youssou Ndour bu mu waroon a play Bercy, ñun ñëpp dinañ génn a def live, te yéen ñëpp di ngeen génn di def live di takka naan pourquoi li dañ leen discriminate. Waaye tey Titi discriminate na, ñëpp a ngi koo tàccu parce que li mu wax is in the best interest of the Senegalese, some of the Senegalese. It is totally unacceptable. Lan lañ ci mun a jàngee ñun Gambien ñi nga xamee Titi def na Gambia cabinet ak salle? Lan lañ ci mun a jàngee? Yéen a ko dégg, bàyyee nañ leen ko yéen promoteur yi. Te foog naa ne lii bu ñu doon analyse di Yaram Weekend, man ak ñi nga xam ne invité woon nañ leen, dégg ngeen luñ wax mooy Jamaica all white party bi nga xam ne yëpp dañ ko jël di play music yi Jamaican, ñooñu kaas ko. Ku ci nekk soo ootee ndaje sa doomi réew nañ ci gis seen boppa ba mu jeex tàkk. Ñun Titi tey ñu ngi bitim réew, ñun ñu ngi liggéey tey, ñu ngi ñu xëjal. Titi, yow tey soo ñëwee bitim réew fii dañ laa xëjal. Lana tax yow buggulooy xëjal nit ñi sa biir réew? Man loolu laay question. Why those days? Aduna bi dafa yaatu, ku nekk nga xëj, dangaa xëjalante, dañoo xëjalante pour ñu mun a accommodate each other. Waaye nag yéen ñu ci bari sénégalais yi déedéet, ràcce rek jëmale ko seen kanam benn boor. Pourquoi? Te nag da ngeen tukki, yéen a ngi ci biti, da ngeen bari ci biti car macha Allah, dëkk boo dem sénégalais moom fa, ñu xëjal leen, ñu toog fa nag am fa ay njaboot sax. Am na sénégalais yu sëy Nigérien yi am fa ay doom. Titi, est-ce que yow sa biir wax bi sóoraale nga woon ñooñu? Déedéet, parce que sa interest moom nga jiital. Ni nga waxee nag du yoon. Ku am voix du waxee noonu, te danga am voix. Yow Afrique yëpp nga war a mun a waxal, nga jiital ci nag sa réew comme ni ngeen ko dee defee yéen. Te man naw leen ci lool seen sénégalais yi, mooy ku ci nekk sa réew nga am sa drapeau yi réew ngay jaay. Bu ñëwee pour sa réew nga war koo mun a jaay, jaay ko bam neex, parce que moom nga am. Lan lañ ci mun a jàngee ñun Gambian promoters yi and Gambian ñi nga xamante ni ñu ngi oo ay nit ñi? Yéen a ko dégg, is on TikTok, moom moo ko wax. 5 million boo xam ne yaa ngi koo jël, ñoom Davido daaxu leen way, mu ne barki démb la fi Davido jógee. Kon ñu jekkali vidéo Titi boobu noonu.
50 millions boo jël ci Titi.
Waaw.
Baa ci Wally wala artiste bu nekk Sénégal.
Waaw.
Poussé ñu, dinañu dégg, xam nga loolu laa la wax.
Waaw.
Ma leen su naree manqué sax, woowal sa moromu organisateur yëpp.
Waaw, ñu jàpp.
Soo leen tegee ne leen suñu musique sénégalaise la ñu am. Am na ñu ngeen koy poussé musique bi dem. Ndax Nigérien yi biñ fi jógee yàggul te léegi ñu ngi ñuy raw.
Nigerian yi buñ fi jógee yàggul.
Ñoom dàquñ ñu way. Ñoom xoolal, ñoom dàquñ ñu way.
Nigerian yi buñ fi jógee yàggul te léegi ñu ñoo raw. Ah, kon yéen kon da ngeen dee bugga di raw Gambien rek. Kon Titi, suñ la déggee kubur bu baax, bu fekkee jox nañ la noppa bu baax bi, kon yow da ngeen dee bugga rek dañu raw. Te Titi def na boobu tam, analyse woon naa ko fi, defoon na li nga xamante ne mooy featuring ak ki nga xamante ne mooy Jalex. Titi dafa withdraw, woyut foofu noonu lu bari, dafa koñe lu bari si Titi mi nga xam ne dafa am voice di woy. Man bu ma seetaanee loolu, dama ne Titi daf ñuy yab ak xaw ma kan moo def disconnection, ndax Lamin Cham la woon, whoever. Waaye foofu daf ñu fa betray, let ñu down greatly. Moo laa woon ne bëgguñ ñoo woon yoon sax pour ñun ñu mun a taxawal suñ boppa ba mun. Attack dem na fa ba maa seetaan interview sam yëpp from one station to another, and he did really well. And then maa ngi encourage the people behind Attack. Lim def, that's a great move. Waaye di nga gis sax ne Attack bu mu waxee ne ñun tam nuñ dee xëjalee gaay ñu ñëw, ñun tam dañ bugg a ñu ñëw ñu xëjal ñu. You can see the reaction of those presenters, you can see the facial expression ne leen mu nanguñ leen a may yoon boobu. That it is openly there. Go and watch the interviews on all platforms. Nag ñu ngi laa won ne mayanguñ leen ñu chance boobu sax pour ñu def ko. And I think Titi, ñu ngi dëkk ci aduna boo xamante ni tey tubaab yi ñun ñu ngi fi, dëkkuñ fi. Kon xanaa du ñun tubaab ñoo ñu gën a mun a xëjal? Ñu ngi ñoo xëjal, ñu ngi ñoo xëjal, ñu ngi ñoo may everything, equal opportunities. Yes, am na yenn liggéey yi pour ñoom la, ñu jox leen ko, dëgg la, gan lañ, waaye ñu xëjal ñu. Waaye yéen dara, fankung fankung rek suma boppa, fankung fankung rek suma boppa, gisu leen kenn lu dul seen boppa. Jël ngeen théâtre série yi indien yi ba génnee ko seen biir channel si yépp, ngeen ñëw forcé nag li nga xamante ne mooy seen théâtre, which is okay. Man dama seetaan Mbetteel, te man suma série, man Mbetteel dama si dee jàngee, parce que nag wax dëgg jàng naa ci. Waaye pourquoi ñàkk a xijale bi? Youssou Ndour dem na Bercy, yow Titi nga dem Bercy te yow doo doomi français, ñu xejal leen fa, français yi génnuñ kaas wax ne lan a tax ñi ñëw fi di fi def li. Doomi français yi mun a woy nekk fa, waroon na mun a génn a démontrer kaas ta doo leen fa doon ñëwaat. Ah, waaye defuñu ko. Kon nag bu yàggee rek dina am leneen lu muy nuru. Ñu génn ci Titi dem ci yeneen yi. It's almost 23 minutes we've been online di bugg a wax ci benn information rek. Kon nag jàngat la, jàngat boobu mu ngi nii, jox nañ leen ko. Waaye yéen suñu ay DJ si tam ñu ngi leen a gën a ñaax. Kenn du ñëw may leen fayda bi, yéen a koo may seen boppa. Léegi-léeg nag DJ yi seen boppa ñu kaas, ñu ne suñ playalee borom xew yi musique Gambie moo dee ñëw, mu ne ko lana tegal ma ko, tegal ma ko, bugguma li, tegal ma li, tegal ma li, tegal ma li. Am nag nit ku nekk su la ooyee lu mu bugga loolu nga koo tegal, because daf la fay sa xaalis. Te Gambien itam de, comme ni ma ko waxee woon démba, dañ mun ñu ne la dama la fay, lu ma bëgg nga maa defaral, and then it's a choice. Waaye itam DJ si tam, comme li ma laa wax rek, nit ki su la óoloo ba bàyyi la mu ñëw sa xew, yow tamit war ngaa mun a am sa freedom yi boppa pour war a mun a promote sax sa réew ci benn musique. Dinañ dem xew ba génn musique yi Jaliba parce que sax pour Gambien DJ si playal ñu ko, it is a big problem am, it is a headache. Xanaa man xew yu ma nekk yu bari dama dee dem si DJ bi sax day interfere, ne ko xanaa amuñ musique yi Jaliba pour nga war ñu koo mun a tegal? Xanaa amuñ musique boo xam ne, parce que nit ki nag lu moo déglu all the time rek di ko forcer boppam daf koo miin. Lu moo déglu all the time di ko forcer boppam rek daf koo miin, parce que xëy na léegi-léeg soo ko toppandoor di ko wax sax doo ko dee tey, noonu ngay demee ba miin ko. Waxuñ ne dañoo faral suñ artiste ñu ci bari, comme dama ko dee wax di ko waxaate, dañ war a mun a liggéey nag, dañ war a liggéey. Am na ñoo xam ne dama ne dañ war a bàyyi, dañ war a nekk songwriter. Ku ci nekk dafa am foo baaxee, waaye because of doone man lii naa rek dañ ma war a support, demeewut noonu. Waaye nag tey li nga def ci kaw Nigerian yi en tant que doomi africain, man loolu moo ma naxari, because dama ci gis injustice ba pare a lack of unfairness laa fa gis. Moo tax ma génn a kaas ko en tant que doomi africain. Dëwut ne anything laa am against the Senegalese. Wax naa leen ko, man tey bu ma nekkoon Sénégal pays laay jël, wax dëgg neex Yàlla, du kon romba naa fii. Démba mu métti lool te duma tàyyi di ko wax, parce que xam nga noppa yu lay déglu bu ñu wérul rek danga leen a remind. Su ko defee rek ñu war a mun laa understand. Forcé wuñ kenn nag pour mu ñëw si ñun wala understand ñu, waaye nag pour fàttali leen rek daf dee jàddu. Su ko defee rek noonu la. Afrique la ñoo ko moom, ñuy xeexante ba kañ? Te ñun réew yiñ bokkanii sax, ñi nga xam ne réew yi nasaraan la, ñun ñoo yaatalal, dañu may sans, ñi leen fee jënd kër, ñi leen fee toog setul fi, ñi ngay jox nit ñi settlement documents. Saka Afrique nag ñun ñu ngi siisante ba kañ, ba kañ? Te yow Titi, yaa ngi tukki di dem, yaa ngi dem Mali, yaa ngi dem Gambia. Xëy na sa musique Ghana amuñ olof bu ñoo déglu, moo tax xëy na bariwuloo fa tànka. Nigeria amuñ olof bu ñoo laaka, moo tax te yow sa musique yëpp olof la, moo tax bariwuloo fa. Waaye nga ne léegi ñoom ñu ngi leen a raw, ñoom Davido ñu ngi leen a raw. Yow Titi yaa ko wax. Ndax Titi óolu nga Yàlla? Ku nekk ak sa wërsëg.
Ku ci nekk rek am na réew boo ko daxiñee mooñ ko. Xëy na Davido, Yàlla loolu la def ci moom, te musique am neex lool. Wax dëgg fa neex Yàlla, moom ñoom it ñu mun lu ñoo def. Kon nag nit ku nekk lu mu mun rek nañ leen jox seen gëdda. Bu fekkee am na yenn Sénégalais yoo xamante ne ñoom musique Davido lañ bëgg, lana tax Davido du mun a ñëw Sénégal pour play? Waaye ñu ne lana tax ñu war a na mun a fay 50 millions pour ñu war a mun a play, te ñu ngi leen a raw ñoom Sénégalais artistes yi? Titi moo ko wax, ñëpp waxuñu ko nag. Seet leen ci Youssou Ndour, ngeen roy ci moom. Saka yow Titi bi nga wax ne daf la jëlee fan, fan la la jëlee mu indi la? Réewi Afrique la la jëlee, Guinée xaw ma fan, ban dëkk la la jëlee mu indi la nga ñëw toog, mu defar la ba nga ñeme sa réew mun faa mun a toog. Jàngat bu rëy la, keneen moo ko waroon a mun a wax ko du yow, parce que da nga jéggaani woon. Ayca, ñu dugga ci détail Ismaila Ceesay, Docteur Ceesay. Den su ko defee rek ñu ñëw yaatal ko. Moom Ceesay wax na di 10 points manifesto plan si, wax na ko ñoom dañ form li nga xamante ne mooy alliance, waaye nag join with NPP. Man dama ne what is the difference? Because def nañ partnership. Ñu dem seeti Docteur Ismaila Ceesay, den su ko defee rek dinañ ñëw indi ci li nga xamante ne tamit mooy suñu analysis. Ma wàcce Titi ni égal.
Members of the press, thank you for attending this very important occasion. Our purpose here today is very simple. We've seen that the president has called on all Gambians to come and join together to work for this country, for the interests of the Gambian people, and that it was elections in 2021 December.
Hey, it's Adam from StreamYard. We have an exciting new feature to announce called Green Room, which is now available only on the business plan.
Many people went out to search the mandate of the Gambian people, but President Barrow emerged the winner of the elections. When we were campaigning at that time, we had our manifesto and our 10-point plan. We had our vision for how the country should be governed for the interest of the country. However, the president won the elections. And we reflected at the party level that why should we sit on our ideas and our manifesto and our vision for this country and not share it with the president who is entrusted by the Gambian people to govern this country? And then we thought it wise, listening to the president speak, that he calls on all Gambians to come together to build this country. So he sat at an executive level and decided that we want to support the president's agenda. How? Within the context of the next local government elections, we are going to form an alliance for local government elections, but also use our manifesto and our ideas and our knowledge and our vision as in the
Yéen a ko dégg noonu, fanaa ne ñu bari jot nañ ko. Ma wàccee ko rek, after dinaa ko ajaat. Mu ne they want to support the president's agenda. What is the president's agenda? Lan mooy the agenda of the president? Moom Docteur Ismaila Ceesay nag, bu ma ko defee ñu bari jaaxle nañ. Ndaw ñi nag am nañ ci moom yaakaar lu baree bare. Moom Ceesay, yaakaar bu ñu am mooy, xam nga Gambien dañ gaaw a wax ne diw dafa jàng, kii dafa smart, kii intellectual la. Loolu bu mu ñëwee woon doon ko doon teach si university bi, loolu bokk na ci ndaw yi nga xamante ne ni mu daan, xëy na lecture bu mu daan joxe mënuñ ko woon a am si foreign si la ñoo dem, yu ci bëri di ci depend ñu leen a jàngal. So Docteur Ismaila Ceesay ñëw, mu nekk Gambien ba pare tamit, xëy na mu ngi teach, mu ngi am di confidence, mu ngi gis ne students si dañ dee mun a am that attention, because in one of his interviews bi nga xamante ne def na ko Ifa Bonde, moom si boppam mu ngi koo wax, mooy li nga xamante ne even NIA sax yéena yi am na ñoo xam ne dañ daan mun a ñëw join class am ne ko dañu fi indi pour ñu arrest la, waaye ni nga teachee daf ñu neex, because dafa gudd am moo tax mënuma koo indi yëpp. Moo laa wone def naa ci research. Waaye kan mooy Docteur Ismaila Ceesay? Opposition la, mu nekk ndaw. According to him, mu ngi doon teach university bi for over 10 years, even time Jammeh mu ngi fa woon. Waaye nag nekk na koo xamante ne mu ngi 46 years of age, mu ngi nekk koo xamante ne he is based in Swedish citizenship moom la am, moom Docteur Ismaila Ceesay. Jaar-jaaram nag, jaar na Freetown, foofu la defee jàngam. Moom Docteur Ismaila Ceesay tamit, li nga xamante ne bag na a degree, def na masters tam ba pare tamit def na fi nga xam, def na li nga xamante ne mooy PhD am. Kon moo laa wone wax dëgg ne Yàlla jàng na ba pare, political science moom la study. Mu nekk loo xam ne bariwul ci Gambien doon ko doon study si yooyu jamono.
Comme moo laa wax ne rek, yu bari yi nit ñi daan study daf daan nekk li nga xamante ne mooy ACCA, accounting and all this stuff. Waaye moom ñëwee na ak angle boo xamante ne wax dëgg ne Yàlla, Gambien yu bari dañ fa daan ragal a dem, parce que soo ne political science, da nga dégg ñu ne la you need the brain to be a politic pour nga study that field, political science. Te xëy na attention ak time rek la need. Foofu nag ñu ngi ko jox bravo bu baax a baax, parce que wax dëgg ne Yàlla, wax na tamit jaar-jaaram ci bitim réew naka la métti. Benn ci interview ya mu ngi wone bitim réew fii ne Angleterre naka la mel, bills and all that, te mu ngi doon struggle bu mu ñëwee, jaar-jaaram fii. Te lim ci wax yëpp bu déglu naa ko, facts la, amul dara loo xam ne wax na ko loo xamante ne ñun mi dëkk ci biti wala ñu nekk Angleterre dinañ ko wéedi, parce que dëgg rek la jël teg ko. Muy lan, council tax tam mention na ko, loo xamante ne fii soo ko fayul sax mun ngaa dem prison. Waaye moom lan la moo support ci agenda président bi? Moom ci biir waxam bi fii nag wax na ko, ñoom dañ form li nga xamante ne mooy an alliance partnership. Waaye man li ma laajte man, wala xëy na Gambien si bi ma laajte lu bari, mooy Dr Ismaila Ceesay ak Adama Barrow musuñoo am li nga xamante ne musuñoo share any political ideology. Ñooñu ñi nga xamante ne musu leen a share any political ideology, naka ngeen a formé partnership? Because partnership dafa war a nekk loo xamante ne dafa war a nekk in the best, dafa war a nekk in the interest of both parties, CA ak NPP. Waaye ndax moom Dr Ceesay dafa li nga xamante ne dafa negotiate, because fu mu nekk nii negotiate moo fee nekk. Waaye moom tam si biir waxam mu ne lu tax mu def lii mooy is in the best interest of the country or in the best interest of the Gambians. How? Man loolu laay jëkk a laajte, how? How is it in the best interest? Moom tey ci biir waxam bi tam wax na ko, mu ne politics, mu ne in politics, politics is been categorized in three interests. In three interests, which is fact. The nation interest, the individual interest, and the party interest. Fan naa noonu la ko waxee. Waaye nag fii, whose interest is it? Ndax nekkul ne Dr Ceesay's interest moo tax mu dem join NPP? Parce que nit ñi dañ jaaxle, parce que tey su fekkoon ne alliance la, xëy na ñu ko doon expecté ne dafaa dem si intellectual si, because intellectual la ci, maanaam ñu ko doon expecté ci xëy na moom ak Halifa Sallah, pour xëy na ñoom ñooy war a mun a am sax the same vision si ni mu ko waxee, because moom ni la ko waxee, mu ne ñoom dañ reflect on the, we reflected why should we sit on our ideas and our manifesto. Loolu la wax ci vidéo bi, after 2 minutes loolu la wax. Moo tax ñu decide pour join NPP. Waaye moom CA lan lañ war a mun a indil NPP? Moom ba tey Dr Ceesay wax na ko, mu ne seen 10 point manifesto plan si lan la ñoom seen CA rek laay wax ak moom, CA, Citizen Alliance, seen 10 point manifesto plan si, ndax Adama Barrow dina stood so low bi nga xamante ne moom fii la ne Gambie yëpp a ko votal pour mu war a mun a ñëw négocier li nga xamante ni mooy neex Ismaila Ceesay? Xaw ma ne understand ngeen ma. Pour neex li nga xam ne mooy pour def li nga xam ne dina mooy nekk in the best interest of CA or Ismaila Ceesay. Man ni ma ko gisee mooy the other way round. CA or Dr Ismaila Ceesay ñoom ñooy try pour adopt sax laa war, I use the word adopt, pour adopt sax with NPP manifestos. So far lan lañu NPP defal li nga xamante ne yow fees na sa bët, Dr Ismaila Ceesay, pour nga ne man among all the parties dama choose pour dem NPP? Man de, man suma own gis-gis, li ma gis mooy selfish interest. Moom nag ci biir waxam ba tey wax na ko, am na fu mu waxee, and then def na mais mention na fa some facts. Facts yi mooy lan? Mu ne in the best interest of the Gambians. Waaye tamit second, mu ne primary li tax ñoom ñu def li nga xamante ni mooy alliance bi mooy in the, mu ne mooy in the best interest of the Gambians, why, or the interest of the nation. Secondarily mooy party interest. Te mooy dëgg bi, party interest tax na mu dem. Dafa jël primary interest bi, mu ne in the interest of the nation, but it is not in the interest of the nation. Sa interest yow Ismaila Ceesay ak the interest of the party CA moo tax ngeen dem join li nga xamante ne, moo tax ngeen form li nga xamante ne mooy alliance bi ngeen def ni together. Sooy form ak nit ki alliance daf laa jox tuuti hope, waaye Barrow government am bi toogut yekkut. Tey rek gis nañ ko, moo tax ñu diile, because dañ ne nañ may nit ñi chance, buñ génnee nit ñi duñ ko mën a déglu, but it was a total nonsense. Barrow lu mu ñëwee nii, this addressing the nation, it is absolutely nonsense. This is not what we expected from him, Dr Ceesay. Ndax du xëj na yéen alliance bi ngeen def sax bokkuloo sax sa ñi ko forcé naan ko génnal. Social media mu ngi hot te dina ñëw ci loolu. Yéen ñëpp nekkal leen fa interest in nation bi. Da ngeen ne just use the nation To promote your own political interests or party agenda or party interests. Doctor Ceesay ba tey mu ne lecturer la woon, moom wax na ko ba tey mu si benn ci interview am, mu ne dafa bëggoon, Sweden la nekkoon, li tax mu ñibbisi dafa bëgg a Gambia mu mel ni Sweden. Moom Ceesay loolu la wax, mu ne dafa bëgg a Gambia mu mel ni Sweden. Yow da nga bëgg a Gambia mu mel ni Sweden, ngay behave nii. Lan la government ni Adama Barrow def ba yéen ngeen war a form alliance pour nga war a mun a wax ne at least am naa hope ne Gambia dina mel ni Sweden? Lan? Loolu laa la laaj, lan? Feneen nag foo xam ne agree naa ak moom mooy, xëj na li tax mu join, dafa naa su ñëwee woon noonu nit ñi dinañ ko accept moom. But dafa am lum sàcc ci scenario bi, si film bi eggaliwut ko everything, dafa sàcc because he's a smart dude, because in living la nu mu tuddaati, political science la study. He's into politics. Seen political agenda la ñoo try pour jaay nii. Li mu wax mooy loo xam ne xel dina ko mun a nangu, noppa dina ko jël te dina toog si xol mu mun a digest. Mooy xëj na mooy fii ñu dem seetaan Docteur Ceesay li mu wax. Mooy dañ bugg a change the political, fanaa fii la ko waxee.
It's not about Dr. Ismaila Ceesay. It's not about President Barrow. It's about the Gambia. The country is facing challenges. Some of these challenges are perennial, inherited since independence. Some of them are globally induced. We know what's happening at the
They were inherited since the days of, you know, colonial days. Yow loolu dañ ko mën a fix léegi. Barrow toog na almost ñaata, lan la Barrow def loo xamante ne di nga mun a wax ne waa léegi xaaral ma dem? Am na fu mu wax nag, man feel naa ne lii moo ko gën a push pour mu dem si Barrow, te foofu laay nekk di ut nii, ngeen jégal ma rek ma ut ko.
And you name it. We want to bring a new type of politics in the country where we believe the opposition and the government can work together, pool ideas for the interest of the people. If NPP and CA are fighting on social media every day, if CA is going out to protest every day, the poor farmer, we have to also complement. No one person can do it alone. We'll find ourselves in very trying and challenging times. And I think coming together as a nation, we want to move away from that old politics, which is based on animosity, which is based on tension, which is based on insults, and you name it. We want to bring a new type of politics in the country where we believe the opposition and the government can work together, pool ideas for the interest of the people. If NPP and CA are fighting on social media every day, if CA is going out to protest every day, the poor farmer in Foni, in Badibu, the child who's not having access to education, the woman dying at the hospitals because there is no proper healthcare, is one who's suffering. So we have to go beyond that. Our problems are bigger than ourselves and our personal interests. So it's time, and we call on all Gambians, not only CA, all Gambians, to come together. This is a time we are calling for a national convergence of ideas and resources to build this country, not only for our generation, but also for the next generation.
One more question before I let my colleagues. This
Owned by this member.
The president initially before the
Form Citizens Alliance, like it's an institution.
Dafa am fu ma
The NPP's manifesto work, and I think the NPP with their, and if the partnership goes and we see 10-point plan is youth and feel deprived, and that is most of these crimes you are hearing are happening in the country. And Gambia is not an exception. Go to any country, go to New York, go to London, go to Kingston, for example, go to Bronx. Governments are really finding it difficult. How do you engage young people? And also remember, you see, look at the demographics, look at population growth. We are 2.5 million today. 10 years ago, we are 1 point something. In 25 years' time, in 2050, it is projected to be 5 million people. What do we do with 5 million people? And 70% are going to be young people. They want jobs. We'll open a new dawn. We'll start a new dawn for Gambia, for Gambian politics. Very hopeful that this partnership will
Gentleman agreement
Maybe where you born out of frustration, align yourself.
I met the president before the elections. I think that is public knowledge now. And I think that was the first engagement I had with the president after all that has been said politically. The manner in which he received me and the way in which he really accommodated me, I was like, "Is this really President Barrow?" I mean, no vindictiveness, no grudges, nothing. He acted like nothing ever happened. That really made me believe that this is a man who really we can work with. And since then, after every engagement like today,
Yes, fii am na fi point si lu mu wax. He make so much point. Xëy na lii su waxoon Gambian yi rek ñëw open plainly dan muy dem nii, dinañ ko doon mun a acceptable. Lim fi wax mooy meet na president after everything that happens, after everything that transpired. Ba Doctor Barrow mu ngi ko daan wax ne, "Where were you, Doctor Ceesay? Where was Doctor Ceesay?" Moom tamit tontu woon na ko ci benn interview di ko wax ne ko mu ngi woon ci ground bi. Mu ne dañ war a génn ci that animosity, which is true, is facts. Mooy politique boo xamante ne dañoo sàggante ndey, politique boo xamante ne dañoo nekk ennemi, di xuloo, di xeex, ni dañ amoon different, comme ni ma idéologie, mënuñoo bokk xelaat, mënuñoo bokk gis-gis. So dina doon métti, ku nekk da ngaa xëcc jëmale ko sa kaw. So li tax moom mu ne meet na président bi, bu mu ko meetee, moom dafa ne ndax kii Barrow la, because Barrow dafa fàttewu, dafa let go on of the past, ñu ñëw, ñu ngee kaf, ñu ngee ree, and this is what people really need. People yi nga xamante ne they are not toxic, environment bi nga xam ne it's not toxic environment bi nga xamante ne people duñ hold grudges. Te mu ngi ko wax ne Adama Barrow did not hold any grudges, dafa move on from that. Su fekkee ne lii la, we accept pour moom mu war a mun a seet ne ok, gis naa parti si yëpp, read naa leen ñoom ñëpp, xam naa leen, xam nañ ne ñun ñëpp mënuñoo liggéey. Su dee loolu la, yes, fair enough, he has the right to join. Su fekkee ne moom loolu la feel ne Adama Barrow noonu la mel te moom war na moo mun a liggéey, because du dee téye, du dee revenge, ñëwul pour revenge, dafa let go, understand na ne politique la. Su politique ñëwee, def nañ lu ñoo def, pare nañ si, we move on. And ñu wàcca, ñu ñëw bokka li nga xamante ne mooy, ñu bokka li nga xam ne ñu join hands, ñu liggéey réew mi. Das loolu xel mun na koo jël. Waaye nag lii election si ñu ngi ñëw, local government election si ñu ñëw, te na ko ndax du loolu tey xel tam li tax Doctor Ceesay ñëw génn si right now nii pour war a mun leen a join. Parce que Doctor Ceesay sa last year am na interview bu mu def, dinaa try ma pulal moom si boppam mu ko wax, mu ne nothing change. Depuis bu Barrow toogee benn tey, there is no changes. Li change mooy the freedom, mooy democracy, mooy the freedom, and that's not enough. Te right now fii bu mu doon waxtaan, wax na ko, mu ne people need job, the youths. Moom si boppam research mu ngi wone ne yaayam teacher la woon, moom Doctor Ceesay. Xale yi nga xamante ne ñu ngi jeexal school, Doctor Ceesay ñu ngi am good results. Benn tey kenn si ñoom government, gisuma government ni Adama Barrow bu mu toogee benn tey scholarship boo xam ne jox na ko xale yi pour seen ëllëg. Te yow Doctor Ceesay, si sa yow sa biir interview am na yow wax yow yaa finance sa education, yow yaa fay every dime pour nga war a mun a dem study. Nga xam that pain, nga dunda ko nag, ndax waxtu mënutoon a jot pour yéen sax ngeen waroon a mun a nekk di put pressure on the government. Te tamit rumors demoon na ne Adama Barrow bu mu winee woon es rek, rumors jotoon nañ ko ne bëggoon na moo promote ki nga xam ne mooy Doctor Ismaila Ceesay pour mu nekk Minister of Higher Education. Déggoon nañ ko. It could be, mun na koo nekk. He has the brain. Waaye suñ intellectually all the time dañu dee let down. Adama is not an intellectual like Doctor Ceesay. Waaye tey Doctor Ceesay stood na solo pour ñëw uyu si ko. Yes, it is in the best interest of the nation, comme ni mu ko waxee la. Waaye nag, why NPP? Why? Ndax mënutoon a nekk di independent candidate bu mu nekk, wala mu seet ñan la waroon a mun a joinal, because NPP wonuñ askan bi dara loo xamante ne wax dëgg ne Yàlla am nañ hope ci ñoom. Te Doctor Ceesay, youth si dañ ko trustoon because of ne xam nga lu xew, fit buñ gis si moom ak jàmbaar yaa buñ gis si moom bi nga xamante ne mu ngi woon si université bi. Waaye tam su ñëwee ci université bi, time bi mu doon lecture, ndax Mr Ceesay tam nekkutoon di manipulate nit ñi? Xam nga there is a difference between teaching and manipulating people. Ndax nekkutoon di manipulate people bi, their mindset, pour di leen won ne jaami lii, lii ak lii ak lii? Xade nga nekk soo nekkee lecturer di teach, waruloo teach anything li nga xamante ne dafa raise even aggressive behavior si sa students yi. War nga leen a war a mun seen war a won seen rights yi. Yéen yéenay doomi réew mi, changes yéen a ko war a mun a def lii ak lii ak lii, because benn si interview moom wax na ko, mu ne amoon nañ benn séminaire bu gaay defoon, moom moo koo xeet sax, mu ne ñu demoon fa naa GTTI la o MDI, mu ne dafa daaxa NIA. What was the agenda? What was his motive for doing that? What was Dr. Ceesay's motive? Was he really a lecturer or koo xamante ne daf doon try pour manipulate people?
Xam nga, soo dee wax, dangaa bàyyi xel tam ñi nga xamante ne ñu ngi laa déglu. Ba pare moom Docteur Ceesay ba tey university boobu moo ko doon fay, parce que moom mu ngi def teaching, mu ngi lecture, ñu ngi koo fay. And then University of the Gambia, ñi nga xamante ne amuñ di qualification sax, xëy na comme Ceesay fu mu eega, seen starting salary bi is $50,000 a month. $50,000 moom la some of these lecturers di am, yi nga xamante ne xëy na moom ñoom nekk senior lecturer, and Dr. Ceesay was a senior lecturer at the university, UTG. So definitely dafa tey xel. Yow Docteur Ceesay nga nekk opposition, yaa ngi am Twitter, you have 23,000 followers plus. 23,000 followers plus moom nga am. Musu ñoo gis si sa tweet nga tweet anything loo xamante ne it is the wrong doing of the government. Musu ñoo gis nga tweet. And then sa opposition bi nga bokka, yéen a war a nekk ñoo xam ne dañoo def spot check on the government. Waaye musu ñoo gis nga tweet. The last tweet bu ma gis, and I will read it out all, dinaa leen ko readal yéen ñëpp ngeen gis ko. Yow Docteur Ceesay, ba tey yow nga ne in the best interest of the nation. Ba tey su fekkee ne moom ngay waxee, incident yu bari happen ne, yu bari passé nañ fi, bu su ñoo gis nga génna sengem government bi comme tey loo happen ni. This is just a story, waaye story yu bari romba nañ. Musu ñoo gis nga génna binda statement comme yow noo ko waxee ne Yaya bu mu waxee ne du wàcce, yow sa boppa bokk nga si njëkk a def a press release, nga post ko on social media, Facebook. Waaye musuñ gëj nañ laa gis sax nga jël loo xam ne it is mu ngi affect the people. People bi nga wax ne yow yaa ngi seen yow CA, li tax ngeen form this alliance mooy pour ngeen act in the best interest of the Gambians or the nation, in the best interest of the nation. Gis nga dara soo ko def, su fekkee ne nation bi ñoo ci jublu, seen interest nga si bokk, dafa feeñ ci yow. Parce que ndukoon yaa ngi bind, yaa ngi tweet, yaa ngi wone, parce que yéen yéenay opposition yi. Comme tey Mai Ameh Fatty li mu def benn si newspaper yi, xam naa ñu bari dinañ ne Mai Fatty why, because opposition la na tax ma koo def léegi. Mooy call on, mu ngi call on to the parents pour ñu strike ci lii happen nii, 66 babies yi nga xamante ni dee nañ ne. Yes, yow tey Docteur Ceesay, am na yu bari yaa ngi wax youth si amuñ liggéey. What have you done as a lecturer, senior lecturer? Yow wax nga ko ne ko xamal nga the university students yi ne leen seen rights yi, Jammeh wasn't the right leader. Was that the right teaching by then? Ndax yow bokkuloo woon ci ñi nga xamante ne sax yaa ngi doon mix the teaching instead of teaching them their rights, their political rights, as a political science, you know, as a political science lecturer, pour nga won leen seen rights yi, wala pour nga won leen a wone this is wrong, but this is how you can do it, you know, two wrongs will never be right. Pour nga war a mun a enlighten, jàngal leen, xamal leen luñ xamutoon. Waaye yaa ngi doon manipulate their memories, their brains, pour won leen ne Jammeh is not the right guy. Yow sa teaching was all about putting Jammeh down, according to what you said, because yaa ko wax ba NIA ñëw. Xëy na dafa tombé woon time boo xam ne Jammeh dafa pare woon pour dem, waaye su nekkoon moment yi nga xam ne Jammeh was there, soo moytu yow la moo tëj. Waaye ba tey liñ jàng si Docteur Ceesay mooy he is 46 years of age. Let us put his age into this box. Yàgg na Europe, xam na Europe ni mu méttee. Comme ni ma ko waxee la, doctor have a doctor's degree. Tey su ñëwee Europe bi mu war a liggéey Sweden or England, ñeekoon na fi, jàng na fi, tey dafa am 30, su apply a job dina am 30 applicants yoo xamante ni the same qualification bu mu am moom la moo am, wala ñoo ko gën a smart sax. So dafa nekk a challenge pour moom docteur mu mun a setulaat fii oo mu setul. So ku nekk mu ngi jël opportunity bi di ko indil boppam. Te yéen ñi study nekk ci biti, yow nga ne you want Gambia to be like Sweden, but benn tey depuis bi nga ñëwee Gambia 10 years, benn tey there is nothing loo xamante ne yow Docteur Ceesay def nga ko sax mu won ñu ne ñun sax ñu ngi Gambia mu ngi dem one step towards Sweden. Amut. Yes, 6 and 9 games, 6 and 9 games. Local government election yi ñëw, ndax du loolu moo tax? Because yéen CA, Adama Barrow di niidu leen, yéen yéen a soxla Barrow. Wallahi lal azim, niidu leen. UDP ñoo leen ëppa te Barrow feel na ne moom konka na leen. So yéen moom doo leen dara si ronam. Yow fu mu nekk Docteur Ceesay, CA, yéen yéen a ko nii. Waaye tam ñu seetaat ndax du loolu moo tax Mendy mi nga xam ne mu ngi CA mu resign. Parce que tey su fekkoon ne dañ am li nga xamante ne mooy executive meetings yi, comme niñ ko waxee before ñu doon doon, dañ am executive meetings. Xëy na Mendy mi nga xamante ne bokk na ci ak ki nga xamante ne mooy Gomez, Nene Freda, ñoom ñëpp toog nañ ñu ne ko non, ñun lii duñ ko support, ñun bokkuñ political ideology. Xëy na ndax du loolu moo tax ñu suspend ko? Ndax du loolu moo tax ki nga xamante ne Mendy resign? Kenn xamut, politics la, kenn du génn mu ñëw mu wax. Waaye yow Docteur Ceesay, li nga wax seen 10 point manifesto si naka la Adama Barrow xam nga ne du wàcce si manifesto mu ñëw uyu si la seen manifesto.
Su dee negotiate la, yéen CA saka yow Doctor Ismaila Ceesay, yow yaay negotiate because yow yaa soxla Adama Barrow right now, because xam nga ne yow li nga bugga pour mu jox la ko si Barrow la nekk ak si government yi Barrow pour nga jege ko. Form na alliance ak APRC. Lan la defangum? Lan la si Gambien gisangum njëriñ si seen boppa? Lan la Barrow teg loo xam ne yow lii Doctor Ceesay di nga ñu ne Barrow lii lam teg loo xam ne wax dëgg neex Yàlla ñun suñ ko si jàppalee as a opposition dina mun a yóbbu réew mi ci kaw ci kanam? Lan health sector bi yéen a ngi ko gis. Luñ doon expect mooy pour mu react. Li tax Barrow tey mu génn mooy di pressure BBC, international media bi ñoo tax Barrow mu génn tey. Ak li tax Barrow génn tey mooy ku la abal bët fu ko neex ngay xoolee, te West bi ñoo ko abal bët. Faw by force dafaa génn tey. Amul lu bare doon waane te du génn, by force dafaa génn. Nekkul waxi Gambien de, but international media bi ak WHO get nañ involved, moo tax Adama Barrow ak nitami force pour génn de tey. The speech was a defensive message, not addressing the nation. It was a defensive message boo xam ne Barrow daf koo jaay because mu ngi proof si biir message bi. Dinañ ci ñëw pour wone ne the best treatment la ñu amoon. Ban best treatment? Hospital Gambia best treatment dafa am? Yow Doctor Ceesay, président boo xam ne depuis bu mu toogee lim dee wax yëpp dara nekkul ci dëgg, yow nga ne kooku ngay jël support agenda anji support li nga xamante ne mooy seen 10 point manifesto si moom ngeen a support. On what grounds? Benn tey Gambia, yow yaa ko wax, dafa bëgg a mel ni Sweden. Yow danga daan nekk nga woon Europe, danga daan ñëw nga nekk semester yoo xam ne dañoo dem December liggéey very hard, def nga porter job, portering job. Boo jógee nga nekk porter, def nga li nga xamante ne liggéey nga si restaurant, you know, def nga all sort of these ugly jobs yi nga xamante ne ñun immigrants yëpp moom la ñoo liggéey, and we accept it. Tey Gambia, ndax yow Doctor Ceesay boo ñëwee waruloo waroon a mun a génnee loolu as a senior lecturer? Lii nga waroon a gën a tig sax ne ko soo leen jàngee di ngeen mun a génn ci saakul bi nga xamante ne soo leen tukkee da ngeen a nekkali nekkali, wala suñ certificate yi nga xamante ne suñ ñëwee dañ ko dee put in the trash, ñu avoid ko. Suñ jàng moo ñu ko war a mun a may ñu am credible results yi nga xamante ne ëllëg suñ demee ci biti dinañ mun a sigi. Waaye all the teaching bi nga doon def, nit ñi di la tàccu, Doctor Ceesay dafa jàngal lii, soo ñëwee di use this big grammar. Te Gambia ne intellectuals yi yéen da ngeen si ba ngeen bëgg loolu torop, waaye fekk yaa ngi doon manipulate the minds of the youngsters, the youths. Moo tax nga bari, moo tax youths yu bari toppa la, moo tax youths yu bari ñu toppoon la, parce que xam nga lu tax noo daan ñëwee la. Ba pare tey si biir interview bi du tey woon sax boo def nii ci vidéo bii ma doon share nii bi nga doon wax ne sa body language ak some of these journalists, some of this media rep wasn't polite at all. Wasn't polite at all. At all, at all, at all. Am na ñoo xamante ne suñ la laajee question noonu lañ dee tontoo sax. Is that the kind of leader really we want? Ba pare, in the best interest of the nation, sàcca yi gëtemoon nañ nit ñi, gësemoon nit ñi, reyante. Gis naa la nga dem ci dëji booy boobu noonu, kooku noonu, ja kii rey, nu mu tuddaati, Kumba rey, which was good. Yi nga waroon a def di dem. Waaye yéen da ngeen am li nga xamante ne mooy bubble. Xëy na sa age bi fu mu nekk 46, mënatuloo koo make Europe, nga ne xaaral sa inner circle bi ñu ne la, "You know what, boy, Gambia fii xaalis soo ko bëggee make dëgga dëgga, joinal président bi and then you will make it." Léegi tey mu jox la post. Why? If you are that smart and intelligent and as an intellectual, intellectual needul kenn pour mu survive, because sa brain mooy sa survival. Dangaa xelaat, nga binda, nga jënda books, nga teg ko, nga jaay ko, nga dem on Twitter di tweet everything. You have followers, nit ñi di xam what is happening in the Gambia. Ñoom ñooy sukkandiku ci yow, international media bi, you know, di use, di jaar through your tweets, di xam what is happening, and then also di put pressure on the government. Waaye ku ci nekk rek sa selfish interest, sa primary interest nga ne loolu la, waaye man dama fi na sa secondary interest moo la drive to this. Ñu wax nga ko nga ne CA is not Dr. Ceesay. Xam nga li ma dee wax la rek, xam nga léegi-léeg ñu am even si Gambian garden si naan la, xam nga lii groupe la, waaye groupe bu nekk dafa am koo xamante ne su waxee rek dañ ko apply straight on. Su waxee rek li mu wax moom la ñoo apply, te that's you, Dr. Ceesay. Yes, CA du yow, waaye yow sa wax dañ ko apply straight on. Dama jël Twitter Dr. Ceesay bi rek laay try to indi nii, moo tax ngeen may ma tuuti rek ma seet ndax dinaa ko mën a pull out. Ma won leen ko.
Mu ngi join Twitter 2011, mu ngi am 23.2K followers. Du numbers yu ndaw. Last tweet Dr. Ceesay, I think, mooy, xaaral ma xool, wallahi am na boo xam ne bu Queen bi deyee nii moom la tweet, nga gis ko mu jël di Gambian flag and the UK flag teg ko together, mu binda, this is what he wrote: #QueenElizabeth II was the thread that wove the British nation together and then the cement that held the Commonwealth of the nation united. We extend our condolences to the citizens of Great Britain, the realms and the Commonwealth. We pray for her soul to rest in peace. That was Dr. Ceesay's message. Moom la, according to fii li ma gis mooy on the 13 la, waaye Queen bi bu mu deeyee September 13 moom la binda, xëy na after buñ suulee Queen bi, and I think the Queen, waaye before ñu suul Queen bi, because Queen bi ñu ngi ko suul on the 19. So Dr. Ceesay loolu la tweet. Beneen bi ñu dem seet lan la binda. There is nothing loo xam ne gis naa ko fi loo xam ne is in the best interest of the nation. Waaye yow tamit, come on, allow ma nag ma read li. May leen ma, ma jël suma glasses rek. Mu maa wax pour ma download the app, moo tax daf dee dem. Bi dafa def video on the 6th October, this was last year, about awareness month, muy breast cancer. And this is what we expected from you. This is what we want as a leader boo xamante ne you know better than others. Nga sensitize nit ñi, nga génn nga wax si government bi defee loo xamante ne du right, we want to see you tweet it on, because these days si yooyu lañ sukkandiku. Am na koo xamante ne mu ngi laa toppa, xëy na ministre la o BBC reporter la, mu ngi mun a wax ne yes, Dr. Ceesay tweet na lii, si moom la ko jëlee, mu use la as a source. I don't wanna log in. Pol la nag, Twitter bi bañ na te bu ma ko doon read dara jotu ko. Xaaral ma seet lii. Oh, come on. Ma seet rek ndax dina ma allow ma demaat further. Yes. Oh, come on, darling. I don't want to log in. Dama mujjee seet rek. That was by then. Xama seet, mu ma wax pour ma sign in te bëgguma sign in to Twitter. Xawma kan it laa gëj a sign Twitter, you know. Right, so loolu dem na, mënuma koo gis, waaye boobu moo nekkoon 13 September. Queen bi ñu ngi ko suul on the 19th of September. So this was his last tweet, because the other one mu ngi ñëw woon 6 October 2022. That was cancer aware, mu ngi doon raise cancer awareness month boobu la woon, because buñ fàtte ne ñu ngi ci October, am na maa ngi gis gaay ñu ngi koo def. So si la gëj a tweet mooy bu Queen bi deyee. Kon Doctor Ceesay mi kan lam yëpp ak kan la moo nax ni di mbaamal ni nit ñi foog ne nit ñi yëpp dañ seen brain bi dafa segu ba mel ni bu Adama Barrow bi. Foog ne ñëpp dañ mel ni Adama Barrow. Yes, it's your choice. Te comme li nga wax la, yow feel nga ne Adama Barrow moom nga mun a demal because du dee hold grudges, ba pare tamit he's a very easygoing guy. Yes, that's his personality. And I think Barrow, that makes him to be a strong leader. No matter how tense the situation is, he's a very calm guy. He's so calm. Yàlla may na ko loolu. Ku nekk nag lu ko Yàlla may, may ko ko. Because am na yenn react yoo xam ne ñun Gambie dañ ko dee bugga. Su ko Barrow doon def rek, musiba dafa am, parce que njiit nag danga war a tey tam torop, parce que ndox su dalul kenn du ko mun a naan. Xëy na soo ñu waxoon ne yooyu moo tax nga dem join Barrow, fair enough. Wala nga dem pour bugg a liggéeya Barrow, fair enough. Waaye docteur, si li nga wax in the best interest of the nation, am na yu bari yu fi jàlla yoo xamante ne dégguñ la nga yëy, dégguñ la nga yàbbi, dégguñ la nga yëy, dégguñ la nga yàbbi, gisuñ la nga binda. Dew ma si seen CA social media page bi nag pour war a mun a investigate loolu yëpp pour mun a xam, waaye sa Twitter bi moom follow naa ko. The last post you did was on the 13th of September. Xëy na tam dinañ ma wax ne they can be defensive ne CA is different from Dr. Ceesay. Mun nañ ma ko wax, and that is right, because CA la is different from Dr. Ceesay. Xëy na personal Twitter am is different from CA li ñoo binda. It could be because jamono ji nit ñi dañ ko dee def. Man, my personal page is different from when I am on social, when I am on Voice Out Digital, and then topics yi ma dee indi tam daf dee different. Waaye di la wax ne rek, Dr. Ceesay, we have a long way to go as a nation. And then yéen da ngeen jàng intellectual, especially yow mi nga xam ne def nga political science. Xale yaa ngi toog amuñ liggéey. Grade 9 students yaa ngi sit fu mu nekk nii. Am nañ over ñaata aggregate students? I think in total is 39, xaw ma 36.
Or 31, sorry, 31 yoo xamante ni majority yi jigéen lañ. Ngeen war a mun a jël scholarship jox ko students yi, ñu war a mun a dem jàngi sax, mun a fill the gap pour war a mun a ñëw pour am another senior lecturer, political lecturer bu mel ni ki yow. Waaye déedéet. Gambians are tired, Gambians are fed up, to be honest. Aïcha, ñu génn ci Ceesay, wax na ko. Kon nag ñu seet rek, xëy na 10 point manifesto si, ñu seet rek lépp loo xam ne mun naa am. Xëy na tam tey bokk na ci li tax Barrow bokka, kenn xamul, mun naa am ñoom alliance bi ñu foofu, mun naa am ñu ci mel ni ki Docteur Ceesay wax nañ ko, you know what, it's time for you to come out, because Gambians si dañ dee wax ne doo dee génna. Comme ni ma wax la rek, am na fu mu baaxee waaye am na fu mu baaxut. Kon ñu dem seeti yi nga xamante ne tey Barrow wax na ko, muy li nga xamante ni bu mu doon address the nation ba pare ak 66 babies yi nga xamante ne day nañ, ñi nga xamante ne ñu ngi result wala li leen rey mu ngi sukkandiku ci paracetamol syrups yoo xamante ne ñu ngi ko doon jaay. Kon rek ngeen tarxiiru tuuti rek, ma seen ndax naa mun a naan tuuti ndox. Den su ko defee rek ma tooyal suma put bi tuuti, ndek wax neexut. Ma ne tamit ni maa waxee noonu lañ maa dégloo, te benn blunders or mistake bu ma make rek, people bi ñuy déglu dañ ko mun a pick up, comme man ni maa mun a pick up mistake yi jàmbur yi. Kon rek ma seet ndax Jaliba wàccee nañ ko. Kon ñu tarxiiru tuuti rek, ma jël tuuti, oh, ma naan tuuti ndoxa. Ñu ñëw ci problème yi paracetamol syrup yi ne foog naa ne ñun si suñ boppa, ñun ñoo dégguwul bala ñoo dem ci government bi. Ama seet ban date la gaay def this press release. Génne woon nañ ko, waaye Gambien itam duñ dee déglu te duñ dee jël. Ñun tamit, ñun fekk international body bi bokkuñ si, duñ ko dee jël seriously. Maa ngi dem rek ma seet kañ lañ ko génne woon press release bi, boo xamante ni gaay génne nañ ko ba pare. Gambia government tam, wax dëgg neex Yàlla, Minister of Health, niñ ko baaxee di ko def rek, génne nañ black and white paper. Binda moom mun nañ ko binda nañ, waaye ñaata nit ñoo ko déglu ak ñaata nit ñoo ko njëriñoo, loolu tamit beneen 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 affaire la. Strike bi xawoon America, bëggoon nañ cee wax waaye jot mayut ñu ko woon, ñu ngi xaloon a tight, moo tax mënuñ ci woon a wax. Foog naa bii la de, ama seet bii la. Ama seet ndax bii la, ma jëlal leen date bi nga xamante ni paracetamol bi tey ni kon duñ egga fii ne bi Minister of Interior la. Ku nekk ak sa problème. Ma ne ko every week ak problème bu ees. Dama dee delete rek nag, est-ce que man deletuma loolu? Xaaral ma seet rek, may leen ma tuuti rek, ma seet ndax dinaa mun a am the actual date itself. Foog naa loolu mu ngi tombee tam, foog naa bii la de, déedéet, du bii. Voilà. Déedéet, du woon bi. Sometime la daal, yaagut nii, bu yaagut nii dara, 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 dara. Bu yaagut nii dara, xëy na ñu nekk ci groupe bi du ñàkk dina am ko ko fa am, dina ko mun a senaat. Maa ngi try, foog naa ne bii la, dama ko delete. Maa ngi try pour loadaat page bi properly. Bii ban la ni? Bi National Assembly bi la woon. Aha, mu ngi nii, foog naa de. Update mu ngoog, mu ngi nii, gis naa ko. Xama seet date bi. Xama seet date bi. Ku ko sign moo nekkoon Doctor Mustapha Bittaye, Director of Health Services. Mas mu ngoog, mu ngi nii. Kii kañ la woon ni sax? Xaaral ma seet. On the 10th lañ génnee this press release. On the 11th of September. Mu ngi woon ni gaay, on the 10th, right? Mu ngi nii, press release baa ngi nii. Mu ngi nii. Xaw ma da yéen a ngi gis. Man moom maa ngi mel ni Mu ngi nii, yéen a ngi ko gis on the 10, date bi laa leen bëgg a xëccal. Ma seet na dinaa ko mën a read because dafa xala sew. Ma seet rek ndax na ko mën a read, boo xamante ne mu ngi jógee ko woon the Republic, headline bi laa leen a woon ci kaw, the Republic of the Gambia, Minister of Health, moom lañ binda, "Update on acute kidney injury outbreak in children from the Office of the Director of Health Services. The Gambia has experienced the highest rate of rainfall in the recent history of the country, thereby resulting in flooding in many areas, including the capital city, Banjul. Foog naa lii ñëpp jotoon nañ ko on the 10. Ba tey, tey la lan coow li, noise bi démba on the 6, on the 5th, 6, noise bi bugg a bari si lii. Te gars yi depuis on the 10th of September génne nañ ko. Man suma boppa def naa suma page Facebook live, ma wax about this paracetamol syrup buñ ko jox seen nit ñi, waaye Gambia gossip rek, kaa rek, problème rek. Bu fekkoon ne tey dama ñëwoon bindal nit ne ko tey am coming out for this, wala naan ko jël turi nit rek binda ko fa ne ko tey nga dee, ñëppay daw ñoo seetaan si, nga gis na mbay. Waaye lu ñu dee jàngal ñun bëgguñ ko. And then bu ma defee Facebook live boobu, challenge naa some of these nurses ba nga xamante ne Ifi Ñaasi sax challenge oon naa ko fa si biir vidéo bi, won ko ne ko na génna mu def live video pour mu mun a sauver lives, more deaths. Did she do it? Daw ma si Facebook page yam bi pour xam ko. And I challenged her. She was watching and she assured me that she was going to do it. She's a nurse. She has more qualification than I do. Nurses itam bari woon nañ. Ñu ni tamit suñ blame government, ñu blame suñ boppa. Ñaata Gambian nurses ñoo nekk ci biti ñu ngi seetaan, ñu jot this information boo xamante ni is paper and pen, government binda nañ ko, Minister of Health def na a press release wone ko, waaye still bi tey si boppam mi nga xamante ne Mustapha bi tey génnoon na mu wone ne 28 deaths so far moom la gaay amoon, waaye jëluñ ko serious. Moo laa wone ñun su suñ boppa, suñ ay nit ñi suñ waxee sax duñ leen dee jël serious. Waaye su demee ba musiba am naaru laay den si la wax ji dee bari, ku nekk ñëw coocoo di coocoo rek, wax ji di gën a bari. Kon ñun su suñ boppa we are all noise makers, because moom mi bi tey def na press release, moom moo ko sign sax mu wone ko, and then by then 28 deaths la woon. Ndax waxtu boobu noonu su fekkoon ne tey nit ñi ñëpp di dawee pour def ci li nga xamante ni mooy stop, defoon nañ si stop, ndax dina doon egga di 66? Because 28 la woon by then. And how sure are we even sax na 66 la? It could be more than that, because suñ statistics yi are not right. Balaa loolu am na yoo xam ne register nañ ko, am na yoo xam ne it's not registered. Tey soo demee xëj na ci kaw bi, xale bi mu dee, dañoo ne Yàlla jël na ko, kii amul bàkkaar, nañ ko jox boromam mu dem. It's not registered. Yu ci bari yoo xam ne xamuñ ko. It's gonna be more than 66, and it's even believe naa ne it's more than 66. Paracetamol syrup bi ni ñu ko doon wax ne India la jóge or for whatever. Yes, suñ bala ñoo dem ci government bi, ñun su suñ boppa ñu blame suñ boppa. Gambian nurses yi nga xam ne ñu ngi ci biti, ñoom tam mun nañ di dimbale nit ñi ak government bi, mun nañ di intervene, di interfere, di def lives yoo xamante ni dina jàngal nit ñi. And bu ma doon def suma live bi on that day, faale wuñ ma, ñu bari jëlee wuñ ko serious sax, duñ la seetaan. Kon ñun tam suñ problème bi boppa lañ. Te the moment ma gisoon ko rek, dama génn ma ne, you know what, paracetamol syrup bi bu ko kenn jënda. Government def nañ a press release, ñu ne lii, ñu ne laa, pour ñu wax si ngeen moytu ko. Waaye ñaata nit ñoo ko déglu? Ñaata nit ñoo ko share? Pour ñu share la ko sa problème la. Nekkul loo xam ne dañ ko share pour di intérêt Eva, déedéet, wante intérêt boo xamante ne ñoom, man suma doom du ko naan parce que suma doom juddoo fa, waaye suma doomi mag mun na koo naan, suma doomi cousin mun na koo naan, Sala Njaay doomi cousin na mun na koo naan, rakaam yi fa nekk wala magam yi fa nekk mun nañ koo naan, keneen ak keneen. VOD team bi ñi fa nekk bari nañ. Kon moo laa wone rek dañoo sowe wante caution, ñu apply caution. Mooy su ko defee soo ko déggee ngeen ne, ah, paracétamol bi moytu leen ko. Waaye communication bi gars yi ñu ngi ko def si English, ñi nekk ci dëkk kaw boobu noonu, ndax ministre bi tam ñu ñëw ci ñoom wala minister of health, ñoom ñëpp lan la gaay def, yan jéego la gaay def pour communication bi mu mun a jàll, mu dem ñi ci kaw bi ñu mun koo déglu. Te loolu man ko doon wax, ma ne war nañoo def radio programmes yi ñu try. Te Gambia government dañ stingy one side, duñ dee bugg a fay xaalis pour jàngal nit ñi, parce que loolu liggéey ministre bi la woon pour ñu waroon a mun a dem si radio station yi comme COVID vaccination bi ñu daan dem si nit ñi naan ñaxtu leen, fagaru leen, patati patata. Suñ ko si defoon ci lii, ndikoon du doon egga fi si 66 deaths yi. Ndikoon xëj na bàyyi dem si tati rek la mooy am, because ndikoon fagaru nañ bu yàgga bi jóg. Waaye dañ bind rek ñu ne xaaral ñu camouflage nit ñi, su ko defee ñu tayal leen ko rek, ñu xam ne def nañ si something. That's all they do. Understand nañ leen léegi, nanda nañ leen, nanda nañ seen système bi. That's all what they do. Waaye si fekkoon ne demoon na COVID bi, dem nañ si radio station yi, dem si télé yi, ba nga xamante ne COVID money bi media houses sax lekka nañ si ba mel ni ki ñu defoon loolu ni mu mel, jël message bi mu ñu def ko mu circulate, Wala ñu jël message bi ñu transfer ko from one media house to another. Tey ndikoon 66 deaths yi duñ doon ñëw. Suñ ñu blame suñ boppa ba pare, ñun askan bi ñu dem ci ñoom, parce que ñoom ñooy suñu njiit. Ñoom dañ war a jël suñ loxo téye ko, won ñu ne garab bi ngeen a naan ni déedéet, teg leen ko. Waaye defuñ benn jéego pour war a mun a wax nit ñi ñu bàyyi ko. Ba fu mu nekk 66 babies si dee. Health sector bi si boppam rek dafa crash. Nga war a ñëw yokk si loo xamante ne daf ko gën a crash. Tey Adama Barrow, ñun luñ doon expect si moom mooy Docteur Samateh, te comme xëy na luñ ko waxal dëgg la, am na loo xam ne Docteur Samateh xamal na ko ko, moo tax bëggul mu daaxa Docteur Samateh, parce que all the time su gars yi defee li nga xamante ne si health sector bi, su ñëwee ñu wax, su génnee rek daf dee raay nit ñi dem. This was expected of Barrow, honestly. Lii mu address bii mu def nii, nit ñi xamoon nañ ne fii la moo ñëw. Xamoon nañ ne Barrow du wax dara loo xamante ne make na sense wala Gambien si liñ bugga mu fajal ñu ko, daf ñu ko fajal. He doesn't care. Ba yow body language am bi sax naa gisu leen ko, yëngalu ko sax, fere ñenkewut ko, dugg ko. Président boobu la ñu Yàlla may natu boobu noonu. Barrow dafa mel ni ki dafa tul ci dee. Dafa mel ni ki Barrow yaramam bi dafa tul ci dee. Xam nga léegi-léeg nga tul ci dee, rawatina sax noos yi nga xamante ne dañoo tim nit ku dee. Léegi-léeg su nit deyatee sax du la dee yëngal, wala sax ñi nga xam ne ñun HCA yoo xam ne sax dañoo tim nit yu dee. Léegi-léeg nit si dee sax daf dee nekk something loo xam ne is normal, because danga dee dem bi miin ko. Comme dafa mel ni ki docteur yu dee def surgery rek, ñi nga xamante ne dañoo xar biiri nit ñi di ko def, miin nañ ko, du leen dee yëngal sax. Barrow dafa mel ni noonu laa ko gisee. Dafa génn nii rek because of xam nga lan la, the Western media focus nañ on it, ñu ngi ko report fu nekk, jot na si, mu ngi seetaan. Dafa am na channel sami si télé bi, mu ngi gis, indi nañ ko to his attention, moo tax mu génn. Waaye su doon comme rumor yu happen noonu ni nit ñi di def nii, daf ko skip rek, jaara ko mu romba mu dem. Ne leen, ah, may leen 2 days, beneen dina ñëw ñu fàtte ñu. And I think that's a very, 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 very bad habit boo xam ne gars yi adopt nañ ko fu mu nekk nii. May leen ko 2 days rek, suñ noisee ba sona dinañ noppi. That was not the reason why people put you into office, Your Excellency. That was not the reason why we wanted a change. At least nga set example si bi nga xamante ni yow, comme yow yaa ko wax, yow Adama Barrow, nga ne yow soo ñëwee bi yow di nga wex comme jaxatu, waaye ba tey du yow, du sa vice président bi. Li ngeen a wax dara amu si, li ngeen a dig askan bi dara amu si. Parce que tey Docteur Samateh lii, he doesn't care, he get na away with it, dara fekku ci, demut prison, daaxuñ ko. So next time leneen mooy amati. All the time jigéen ñi gis nañ ko, ñu ngi wasin di dee ci lopitaan yi, kayaawu leen. Man bu ma demee lopitaan ma gis pompe mu tëj, man keroog dama yéemu ci Yàlla. Léegi-léeg ñu naan la waa du dee nekk Docteur Samateh, ñi dee liggéey ci lopitaan bi si boppam ñoo bon, but he's the boss. He's the boss. Whatever he says stays. Moom mooy the boss. Ndax daf dee mun a sacrifice time am sax pour dee dem si lopitaan bi pour sax observe, pour war a mun a toog ni sax in the middle of the night, you have a driver, everything, da nga wàcc rek dugga nga supervise lopitaan bi, nga xool at least the biggest hospital. Waxuma lopitaan yi yëpp sax, waaye nga ne hospital boo xamante ne this is the biggest hospital, xaaral ma dem ma supervise suma staff si, suma junior si, naka la gaay nekk di liggéey. Ndax Docteur Samateh mus naa dem sama observe? Nga dem ci lopitaan yi ci wanag yi pour am na maintenance team yi sax pour ñu defar place, da nga na forcé neexal leen ba sora pour ñu war koo mun a defar, te seen liggéey la. Te yow nga ne yow yaa di ministre, directors yang fa, ñeneen ñang fa ñoo xamante ne ñu ngi am senior roles in the hospital, kenn nekkul di liggéey. Parce que tey nii Docteur Samateh génn si dañ ne ah, du ma def dara, su ñëwee moom tamit du ma def dara, dafaa wax rek mu romba. Ndax du mineel bu ëppa tam moo tax Barrow munta daa. Xam nga léegi-léeg nga miin nit ki bi am kersaan, doo ko mun a def dara. Te loolu mu ngi weak Africa, mu ngi weak suñ soul si. Even sax nit koy àndal trop, léegi-léeg mu def la lu metti, nga ne dama ko miin wala dama ko rus. Wala ndax du tamit nekku ne Docteur Samateh dafa am lu mu xamal Adama Barrow ba nga xam ne Adama Barrow su ko daaxee rek dina feel ne dina génn te dina mun a moo use loolu against him. It could be because mënuñoo understand 66 babies. Te yéen ñëpp ngeen ne da ngeen jàngee ci biti, including you, Docteur Samateh, Docteur Ceesay, yow mi nga xamante ne ngeen ne da nga bëgg a form alliance ak NPP. Yow tey ngeen ne Sweden nga jàngee, nga jaar fii UK, nga jànga fii. Tey yow su doon England la fii, ñoom dañoo am that honesty pour resign. Waaye kenn, Docteur Samateh su ñëwee fii du am liggéey, bus driver la moo nekk. Su dee mun a driving sax, loolu may na ko sans. Su dee mënu driving na, dafa nekk porter, mu dem raxas bu raxas sujeer. So loolu yëpp, you guys are not ready to do that. Ante doonoon ko mën a tedde and age Docteur Samateh, what other job can he do here? Xanaa xëy na njabootam mi mag amee ko. Léegi-léeg ñu ne la di Docteur Samateh am na fa nit yoo xamante ne ñoom ñoo bon, wala am na ñoo xamante ne yes, ñu ngi liggéey si opposition bi. Yes, man suma boppa teg naa si bët. Am na koo xam ne mu demee ci lopitaan bi di ko gis, opposition la. Kooku du mun a def dara loo xamante ne dafa nekka ndami Docteur Samateh, Parce que crédit bi daf ko bañ a jox ñi nga xamante ne ñoo nekk di rule at this minute. Moom su failure amee moo ko gën a, parce que dead opposition la te mu ngi ci lopitaan bi, loolu du ñàkka. Waaye yow yaay di boss, Docteur Samateh, yow yaa war a mun a jóg. Soo jógoon tey ba nit ñi xam ne dëgg dëgg ñun suñ boss Docteur Samateh dafa serious wala hey, du dee jël nonsense, people bi dañoo act. Waaye ñoom ñëpp xam nañ ne mbuuru foofu ko foriñ. Man dama xamul ndax dañ leen liggéey. Man daal duma dee mën a understand sax yéen yu ci bare bare. Yéen tey su fekkoon ne lii si biti la, dañoo am that honesty tubaab mu ne dëgg dëgg dama fail suma people bi, dama fail suma role, dama resign. Waaye excuse upon excuse, just trying to be defensive. Ku nekk mu ngee baag boppam. Adama Barrow lan la mu wax? Mu ne the best lan healthcare. Soo demee tey si wanegi Gambia yi, soo fa buggee dugga sax, dama ragal nga am beneen virus. Labour ward boobu noonu ba tey nii ñu ngi wax baby si rek laa la wax. Yaa ngi dugga ci biir sax, yaa ngi gis deret yi. Ñoom seen boppa ñu ngi ko gis. Management bi duñ fa dem from the office, from their cars to their office, from the office in the back to their cars. Loolu rek lañ fa nekkee. They are not, nekkuñ di gis anything. Nit ki nag loo gisut mënuloo koo liggéey. Pour lopitaan bi war a mën a toog ba ma gis ay siyo bin, ñu jël ko def ko ndox. Man ma foog ne bin moo fa nekk, ma ñëw pour ibi, ñu ne ma ne this is not a bin, water lañ fa def. Maa leen water waaye ñu ne ma ne because pompe dafa tëj, pompe mu tëj si biir lopitaan yi sa Banjul bi. Te ministre bi am fa, mu ngi koo gis mu, he is aware of everything, he is aware of everything. Lan lañ doon mun a def ba nawet war a mun a dog lopitaan bi? Te yow Docteur Ceesay, nga ne yow da nga bëgg a form alliance ak ñooñu. Ndax yow Docteur Ceesay, yow sa boppa sax mus ngaa jóg nga sol sa daala nga ne tey dama bëgg a dem def a tour or a little visit at the hospital, any hospital, Serekunda Hospital, Banjul Hospital, because these are the biggest hospital, or Brikama Hospital fi nga xam ne foofu nga juddoo sax muy Brikama, nga ne xaaral ma dem doxantu si lopitaan bi? Te yow Docteur Ceesay, last year sa interview bi Ifam Bondi programme boobu boo fa toogee wax nga ko, nga ne tey soo demee marché Brikama dang dee mel ni si yaa ngi si dëkk boo xamante ne sax it's not a developed nation. Yaa ko wax, it's there, it's on record. Nga ne benn tey, that was just last year. Yow this year, that was just 2021, 2022, nga ñëw nga ne da ngeen a form alliance. Te yow yaa ko wax si sa biir wax. Moo tax ñu ne leen kan ngeen a nax, kan ngeen a nax? Project si amul benn boo xamante ne mu ngi àgga. Yooni Coastal Road bi nga xamante ne Adama Barrow door nañ ko, ñu ngi dégg yu bari naan budget bi dañ exhaust the budget, fu mu nekk ne ñu ngi ko keep on hold. Ñi naan déedéet taw bi la, déedéet mënut a dem, lekka nañ ko, contracteur si dañoo lekka lopitaan bi, building bi moo fa bàyyi. Ñu ne benn tey ñu ngi ko stop because of xaalis bi jeex na. Kenn du yóbbu kenn fen, kenn du si dem prison, duñ si daaxa kenn. Ku si nekk li nga neex rek. Dëkk boo xam ne dangaa ew lu la neex rek la suñu ay njiit di def, dara du leen si fekka. Tey Adama Barrow, lu ñu doon expect si yow mooy nga set an example on Doctor Samateh, nga daaxoon ko. Tey sax wax dëgg ne Yàlla dañ doon score points yu bari, waaye defuloo ko. Ñu read His Excellency rek, ñu ngi 1 hour 18 minutes, then su ko defee rek bala ñoo egga 2 hours, te man ëllëg damaa liggéey. Mu ne statement by His Excellency. May leen ma, ma jëlaat suma lunette bi. His Excellency, the President of the Republic, Mr. Adama Barrow, on the death of children from acute kidney injury, 7 October 2022. Noonu la ko gaay bindee. Mu ne, fellow Gambians, residents of the Gambia, in July of this year, the Minister of Health detected an unusual rise in the number of cases of diarrhea and vomiting among children under the age of 5 within six health regions of the country. In areas affected by flash floods, many of the children infected later develop acute kidney injuries, AKI, in brackets, resulting in the ultimate death of 66 children, in brackets, within the last 3 months. Within the last 3 months. Within the last 3 months, what have you guys done to tackle this? Within, tey ngeen ko bëgg a tackle because the West interfere nañ, intervene nañ, moo tax ngeen génn. Kon yéen ital leen ñu, yéen respectu leen ñu sax. Yéen seen doomi réew yi sax joxuloo leen cër, bàyyiwuloo leen xel. Adama Barrow, nit ñi buñ génnee taxaw di la tàccu, di la sànni, West bi ñëwut, Gambien ni ñoo fa nekkoon, ñoo la doon tàccu, ñoo la doon sànni, ñoo jël seen pebble si jox la ko. Why do you guys have to focus on the outside people a lot? Why? England am nañ seen problème bi boppa, gaz mu ngee manqué fii, soxluñ la pour nga dimbale leen. Dem nañ ba wax ne dañoo am stone, courant dafa am, dañoo am dark, dañoo am lay, naka la ko gaay pute, naka la ko gaay titleee waat sax, blackout. Fu mu nekk ñu minute blackout, man dama si kontaan sax pour suma doom yi mun a xam ne lëndëm am na, ñoom tam ñu mun a xam ne ñun si lëndëm yi lañ juddoo, ñu mos lëndëm, parce que ñun miin nañ ko, duñu sonal, mun nañoo taal sondel. Man fay am sondel yu ndaw, mun naa koo taal.
Waaye ñoom mosuñoo xam lëndëm. 3 months benn tey, lan ngeen def yéen? Lopitaan authorities yëpp lañ waroon a daaxa tey, ñëpp lañ waroon a daaxa. Mu ne various laboratory tests conducted on the samples from the victim show that bacteria are likely to cause of their deaths. Bacteria, gis ngeen ko de, ñu ngi wax ne syrup si la ñu ngi try. Wax naa leen bin defensive di indi ñu ne bacteria. Ku nekk xam na ne diarrhea moom is diarrhea dafa rey. Wax nañ ko tamit. Lan la fi gaay bindaat ni si kaw? Ñu ne flash flooding bi, obviously nawet la. Malaria itself daf dee mun a reyee sax xale yi nga xamante ne seen immune system bi dafa weak. Magi sax mu ngi leen a sonal malaria, waxatuma xale yi, babies yi nga xamante ni seen immune system bi is so weak and poor. Ñu nekk si facilities yooyu noonu, hospital yi nga xamante ne wax naa la toj seen buntay rek is bacteria. Yow bacteria bi nga wax ne lopitaan bi soo fa duggee rek is full of bacteria. Seen bunta yi soo ko tojee bacteria. Wara gi nga dugga fa seben loo seben nga def nga number two, defuloo number two, bacteria la. Parce que ndox bu correct sax bu set, pot yi nga laal yëpp, this is all infected. What are you guys doing to fix the problem? Su ko tey nit ñi génnee ñu dem ñu vidéo ko, ñu ne waa UDP ñoo ko def, opposition ñoo ko def, ñoom, you know, bad citizen of the country lañ, patati patata. Te fekk yéen tamit li ngeen war a mun a def defu leen ko. Opposition bi nag suñ gisee seen weakness yooyu la ñoo sukkandikoo rek, parce que opposition loolu la dee bugga te loolu la dee yàkkamte, mooy nit ki fu mu wigee rek nga génne ko. Bacteria are likely cause of their deaths. Bacteria are likely cause of their deaths. Loolu la gaay binda de. Mu ne doctors noticed a trend among the patients which indicate that some of them had taken similar drugs. This suggests a link between the acute kidney injuries and the drugs as detected in some other countries, as detected in some other countries. Moo laa won ne fen ban other countries, as detected in some other countries. Vidéo boobu ñu doon seetaan tey, dinañ dem ma déglu ko. Gars yi ñoo ko wax de, nañ leen ko playal. Kooku mu ngi wax ne journalist bi mu ngi koo laaj, mu ne ko ndax travel to other West African countries or mu ne ko so far it is only detected in the Gambia. So lana tax ñoom ñu ngi ñëw di wax ne as detected in some other countries? Xaaral ma indi leen ko ngeen dégg kooku noonu lan la wax. Xam nga ñoom dañoo génne ñu wax, because comme li ma wax, xam nga ni soo toogut nga dee xalaat, pressure su la poussé nga def dara rek, doo dee xalaat outside the box. Xawma ana vidéo bi sax, ana vidéo bi.
Medicines that could be linked to the deaths of 66 children in the Gambia after having
Ana vidéo ba.
Of 66 children in the Gambia after having been alerted.
Dama ko bëgg a forward. May leen ma rek ma forward ko.
Is the likelihood of something like this happening?
Where does the world have to do a great deal more? I mean, 1 in 10 medicines in low and middle income countries are substandard or falsified. So these are dangerous medicines. And this often happens because 2 billion
Xaaral ma seet fan la ko waxee.
To healthcare and to the systems.
May leen ma rek ma seet fan la ko waxee.
Where does the world have to do a great deal more? I mean, what the chains that provide the safe.
And is there any knowledge as to whether the problem area is confined just to the Gambia, or are you worried about the products having spread elsewhere?
Well, certainly the manufacturer says they only sent them to the Gambia, but we know that there are many informal networks, which means that
Manufacturer bi mu ne only send it to the Gambia. So spread angut si according to ñoom WHO luñ wax, you know. Waaye ñoom luñ binda fii nii, yéen a ngi koo dégga bu ma ko doon read. Ñu ne as detected, this suggests a link between the acute kidney injuries and the drugs as detected in some other countries. Ñoom loolu lañ wax. And then jigéen bi li mu wax ni, docteur bi ñu doon interview, mu ne detect guñ ko fenn. So which is which? Ban la ñoo gëm? Ñan la ñoo gëm? Ñun tubaab yi la ñoo gëm sax, parce que xam nañ ne lu ñoo wax mooy dëgg. Yéen loolu la ñoo wax mooy lu neex ñooñu, parce que ñoo amee seen poos. Ñoom ñoo leen, ñoom ñooñu ñooy dundal Gambia, ñoo leen a dundal yéen ñi nekk ci kaw.
Mu ñëwaat mu ne, acting on this evidence, the Minister of Health issued a statement to suspend the use of suspected drugs. After receiving the first test results, the minister also ordered an immediate recall of the products from all pharmacies and household. Household, all pharmacies and household. Seriously? Seriously, household? Ñaata household sax ñooy xam ne lii product bi ndax jaara nañ ko on television? Ñaata nit sax ñooy dem on social media pour bugg a raise awareness? Seriously, Your Excellency? Seriously? Recall? Oh my God. Gambia dañ xam loolu noonu. Mu ne from all pharmacies and households. Yéen waxu leen ne sax ne da ngeen dem pour war a mun a dugga sax si kër to kër pour war a mun a wax ne su fekkee ne da ngeen amee garab yi, ñoo ngeen ko génnee, ngeen seet seen garab ñu teg ko. Waaye recall, kan mooy ñëw mu ne leen ne man garab yi maa ko amee, jox naa leen ko? Come on, be honest, be truthful as well. Ba tey moom Adama Barrow mu ne, fellow Gambians, residents of the Gambia, the Minister of Health has since been working closely and relentlessly with the WHO and then the Center of Disease Control of the United States of America. Center of Disease. This is America la nekk. You guys cannot work with the Center of the Gambia, Center of Disease in the Gambia Control. Waaye na ngeen dem ba America pour liggéey ak ñoom. Xëy na ñoom dinañu dimbale parce que ñoom West bi luñ bokk rek daf dee mën a am solution. CD, United States of America. On this matter, investigations are in progress and we hope that they will go to the bottom of the outbreak soon. Mu ne with the support of the WHO, the minister sent the drug samples to laboratories in Senegal, Ghana, France, and Switzerland for further investigation. The results received on Thursday, 6 October, confirmed contamination of four of the samples. I commend the Minister of Health for their diligence, particularly for the early detection of the outbreak and their sustained investigative efforts and control strategies. Due to their timely intervention and then the support of our partners, the outbreak is now under control with only two cases reported in the last 2 weeks. Moo ko wax. Mu ne mu ngi comme loolu la, comme su ñëwee pour war a mun a, I commend the Minister of Health for their diligence. Kon moo laa ne daaxa du fa mun a xëcc, because mu ngi tàccul Doctor Samateh si gaay luñ def ñi 3 months. Yéen a ko wax, naka ngeen ko détecté nag? Lii la wax, mu ne, I commend the Minister of Health for their diligence, particularly for the early detection. What early detection? 3 months ago. Su doon danga ne one week la sa early detection. Your Excellency, who put this together? Hope it's not Dr. Ceesay. O mbaaru Dr. Ceesay sax moo la bindal lii, mu ne la kaay nga ñëw wax li. 3 months since the beginning of the, xanaa yéen riidu leen si kaw bala ngeen a ñëw si suuf. 3 months, ban early detection moo fi nekk ak lan ngeen def? What measures have you guys done? The only measure buñ gis mooy def ngeen a black and white paper, ngeen jox ko to the press, ñu attaque ko. That's it, that was it. Déggaatuñ ci anything, déggaatuñ ci anything loo xamante ne yéen seen government def nañ ko pour war a mun a make sure ne this is out, these products are out or are being recalled. Mu ne, fellow Gambians, rest of the Gambia, residents of the Gambia, I must state that the child mortality figure of 66 children is not as much variance with the recorded data for similar periods in the past. The notwithstanding, my government remains deeply concerned about every death in the country, as well as all causes of premature deaths. In the view of this unfortunate incident, I direct for immediate action that the Minister of Health works with the Attorney General Chambers to review and update the Medicines and Related Product Act, the Pharmacy Council Act, and all other related legislative frameworks and regulations. Loolu la wax moom Adama Barrow, loolu la wax, lii la wax. It was 6 minutes though. Wax dëgg ne Yàlla bu mu ko doon def, kon ñun ñoo ko dégga. Waaye léegi nga wax ne ministre bi jox nga leen li nga xamante ni mooy doole Mu ne, "I direct." Why directing them now? Why are you giving the order now for them to act immediately? Immediate action. Why? Pour ñu war a mun a work ak ki nga xamante ne mooy di Attorney General's Chambers, pour ñu war ko mun a review and update from Medicines and Related Product Act. Why? Garab yi nekk ci dëkk bi yi nga xamante ne baaxuñ, pharmacie yi nekk ci dëkk bi ñi nga xamante ne dañ am licence sax, wax naa leen ko. Te yéen nit ñi, man bu ma génnee sax wax naa leen ko, may leen bu kenn dem Banjul pharmacie. Te ana wax naa leen ko, let them sue me. Banjul pharmacie maa gis tubaab ñu ne ko loo bañ, mu ne evidence. Waxuñ ma ne Eva maa ko wadee, waaye maa si teg suma but. Te ñun tam suñ problème bi tam bokk na si askan bi, suñ jógee si government bi ba tey. Léegi-léeg ñeneen ñi dangaa dégg ñu ne la dañ ñàkk, mënuñoo dem fii, suñ rombee garab yi si mbedda yi ñuy jënda. Waaye démb rek bu ma doon wax si seen tey, wax naa la ngeen jënd seen garab ak ñiy dem a xale yi. This is our job, this is our role. Ñun dañ busy, amuñ time. Ay damaa liggéeyi, time is not on our side. Saka ñun mi nekk ci West bi, suñ génnee ñu dee wax, duñ dee bugg a wax because dañ bugg a live or live daf ñu ne pour ñu war a mun a wax. Ñun romba nañ stage boobu noonu fu mu nekk nii. We try to educate, we try to sensitize, we try to pass the message su fekkee ne jot nañ ko. I have so other stuff to do. I have so much work to do on my computer. Léegi-léeg ñu ne ma, "Eva Sarr, yaa ngi bañ a edit suñ kase bi, waaye ñu ngi la gis Facebook Live," and then the duration of the live went up to 3 hours, and that was fact. Waaye luñ dee mun a understand mooy if I am on live is different, because tey mun naa toog di edit pour ma mun a def benn research rek si benn woy, dina ma jël tam 3 to 4 hours pour ma war koo mun a line, because dama seet na maaj la ak nataali, and it doesn't work like that. Su ma amutee that mental stability, du ma dee mun a edit, which duñ ko understand. It could sound as being defensive as well, which accept naa ko. Why we want to educate? Amul benn programme boo xam ne Gambia mu ngi dem on boo xam ne mu ngi jàngal nit ñi. And then président bi tey bu mu doon def li nga xam ne mooy addressing the nation, dama njëkk a tune into GRTS, there was nothing on the screen. Why? That's the national television. QTV ñoo ko génnee, Eye Africa TV and other online media houses. GRTS, why? Yéen a ngi break, you know, loo xamante ne suñ bos la, ñun ñoo ko moom, public bi. GRTS has been funded by the people, you know, the public. Tey dara su fi waree am, tey gis ngeen Queen bi bu mu dee yëpp, BBC liggéey buñ ci def, buñ ko doon suul, BBC liñ ci def. It's the national television. Président bi su moo ñëw pour wax, national television bi should be alerted. Su ko defee suñu amutoon view sax, dee boobu noonu sax yaa dina leen sarax view, parce que mu ngee ñëw, ñu bari ñoo bëgg a déglu président bi. Waaye déedéet, no one is working. Adama Barrow, loo leen dee bind ak loo leen dee wax, dara du si dee nekk dëgga. Death si 66 children, waaye balaa 66, every day nit ñi ñu ngee dee. Wax naa lopitaan boobu, soo fa duggee rek you are dead. Yàlla moo la dee sowee sax, soo fa duggee rek you are gone. Imaginal yow nga nekk ci léebo bi di yóbbu nit kooku, deret nekk fa, ñu ngi xaar, ku nekkaa ngay xoolante, nurse bi mu ngi xool kan moo koo fompa, caretaker bi mu ngi xool kan moo koo fompa, mu ngi xool caretaker bi si boppam, mu ngi teg bët sax ñi nga xamante ne ñooy jëkkër yi pour ñu ñëw naan leen seen jabar la, yéen a ko biiral, ñëw leen ngeen ñëw fompa ko, ñun duñ leen ko fompa. That's the system we have there. Maa si Dr. Ismaila Ceesay, ñu ne system boobu la ñoo ñëw pour form alliance. And then mu ne he is a political science student, lecturer la, political science la study, and intellectual for that matter. Ba pare mu bugg a ñun ñu gëm loolu ne moom is acting in the best interest of the nation. No way. In his best interest pour mu nekk somebody, because time am dem na already, 46, léegi mu dugga in his 50s, lu ko dese bareetut. Su hitee 60 mu ngi ñëw to and retirement age, 65, 70, men si age bi 70 la. Lan la moo mun a ci lu bari? Foog mu mun a defar boppam, lu ko rawoon yëpp mu war koo mun a am. Fan la ko mun a amee? Si easy way bi muy government yi Barrow bi. Nothing is working. I don't know who are you guys fooling. Ndax lii dañ ko génne rek because of pour WHO ñu read ko jox leen ko. Dr. Samateh should have been long gone. COVID money bi gis nañ ko fa. 33 million bi Fatou Bah Barrow buñ ko jox yëpp, Dr. Samateh is part of that deal as well. Hospital bi, project bu fa nekk yëpp, wax nañ ne rakam la ko jox. Yooyu noonu yëpp yu ñëw dégg si Dr. Samateh is just too much. And tey waroon ngaa defal Gambien ni favor rek mooy nga may ko mu dem. Soo ko doon jox beneen place sax, moom si boppam tey mu xool ne dëgg dëgg Adama change na. Ñoom seen boppa ñu mën a jóg mën a liggéey. Waaye Barrow, depuis boo toogee benn tey daaxuloo kenn. Waaye nag ñun tam la woon, Yaya Jammeh dafa daaxa, ñu ne daaxee rek, énewul kenn jaama, boppam la énee jaama. Barrow tamit, xam nga dafa am leena yoo xam ne Yàlla su la ko mayut mënuloo koo def. Barrow xëy na Yàlla moo ko mayut pour mu nekk façon nit boobu pour mu war a mun a daaxe, te Barrow du daaxe kenn parce que it's not in him. You can tell in his body language he cannot do it. He cannot. He's that type of person. He's too weak to sack somebody. Barrow is too weak. Moom pour moom mënut a, he cannot sack anyone. He's too weak. Loolu la gaay am. He can't sack no one. So ñun tamit nag nañ ci bàyyi xel.
Yaay rek, li ma leen a wax la rek, gannaaw ñu delloowaat ko ci Yàlla rek, ñu muñ. Moo ñu ko joxoon, jël na ko, moo ko soob, comme niñ ko dee waxee rek, texte bi la. Te ñun ñu gëm Yàlla lañ, ñun julit lañ, loolu lañ gëm. Ñu ne Yàlla ñu ko may, nañ leen ko jël. Kon nañ leen delloowaat gëm-gëm bi ci Yàlla rek, ngeen muñ. Foofu rek lañ ko sis, parce que government bi deful leen dara. Daf leen waroon a jox dampaañ sax si yéen, waaye déggu leen anything loo xam ne mu ne dina leen dampaañ, bës seen xol yi ci xale yi dee, ci ñi nga xamante ne dëgga dëgga garab yi ñoo leen rey. Dañ leen waroon a compensate, yéen yaay yi yëpp. Ngeen waroon a mun a génn strike nag, waaye nag comme lu ñu wax la rek, suñ buggee wax strike, ñu ne waaw, Eva bokk na ci ñoo xam ne mu ngi advocate fitna, mu ngi ee fitna, mu ne yaay ñu strike te moom mu ngi toog England. If I was in the Gambia and strike bi di happen, damaa dem, despite ne xëj na man jur naa, pare naa si, o xëj na suma fii la Yàlla wax ne fii laay em si suma jur. But anyone can be a victim. We all have families there. We all have loved ones there. Ñun suñ nekkee di wax fii du pour ñun, ñun we have it all here. Waxuñ ne we have the best healthcare. Yes, dégg naa Docteur Ceesay si biir waxam mu ne crimes are everywhere. When you go to the UK, Peckham or whatever, Hackney, am na dëkk yum tudda USA, gun crime. Yes, but dañ ko dee tackle. Dañ ko dee tackle. Loo xamante ne mënuñ koo tackle la, waaye ñu ngi tackle. They are trying to bring guns down. Crimes ñu ngi ko, dañ ko dee tackle, nekkuñ di ko bàyyi. You guys are not tackling anything. Knife crimes fii nii dañ ko dee tackle. Mënuñ koo control. You cannot control it because xale mun na moo dem mu jënda lifin ne ko turaate. Crimes doo ko dee mun a evict, waaye danga koo tackle. It will happen. Waxuñ ne Gambia dafa nekk a free crime zone. No way. Nit ñi waxuñ loolu, Doctor Ceesay. Waaye people will tackle it and you guys are not doing anything. Wax rek pare si ñu romba dara mu ñëwaat ba kañ? Waaye fekk soonu leen duñ soona. Ñun wax ji internet free lañ am. Ñun fekk soonu leen, ñun duñ soona. Ba keroog Yàlla mu ñoo may ndam. Dinañ jooy nag, parce que Yàlla nag, wax dëgg ne Yàlla, li nga ji rek la lay, li nga góob rek ngay la, li nga ji rek lam laa dellu. Ñun nag ñoo ko ji te dinañ ko góob. Foog ñu jooy te dina métti, te si yéen la moo gën a métti, yéen ñi fa dëkka. Moytu leen mbedd, garab yi mbedd yi. Wax naa ko, Banjul pharmacie seen garab yi dañ ponde, te duma tàyyi di ko wax. Dem leen Banjul fii, Stop Step, Westfield, xaw ma yeneen branches yi, te and I make it clear, te maa ngi waxee on a media platform. Bàyyi leen Banjul pharmacie bu jógee ak lopitaani Banjul bi, seen garab yi den ponde, seen staff si góor ñi dañ am attitude, parce que man góor moo ma saafoon, very daf am, dañ am attitude, amuñ manners, amuñ customer oriented. Man ma génn fa, maa moom suma xaalis. Sama wone attitude wala wonuloo ma lu ma bugga rek, I walk out. It's my money. Yes, I might be having a patient who is so desperate pour mu war a mun a ñëw jënd garab. Am na koo xam ne benn paa mu fa taxawoon, mu ne ko ali maakoy na musoo be faa kan ne ñun doron ne ben bulu ko doo te bulu mu dis mu ne ko, hey, ñun fii nekkuñ di run charity, in a very aggressive tone. Foog nga ne kooku su amoon xaalis tey mu ñëw dina taxaw paawu em noonu di ñaan? Yes, we understand that you guys are doing business. Nekkut ne every Gambian bu ñëw or every person bu ñëw walk in rek war ngeen koo mun a may garab. I totally understand that also, kooku fu mu doon waxee, but also the tone matters. Ni nga dee waxee nit, you know. Paa bi gën a taxaw ci bunti pharmacie bi, taxaw ci bunti pharmacie bi, taxaw. Gis naa ko si lépp, mu taxaw jaaxle, mu xool left, xool right, mu jaaxle, xamul fu moo dem. And then on that day am na ko ko sowee jox ko xaalis. Ma gis ko mu dugg a jënd garab bi, génn dem jox ko jabaram. I follow everything. Nit ko mu nga koo toppa te du xam ne yaa ngi koo toppa. Gambien yu am xol yu bàyyi, am na ñu ñëw ñu taxaw, mu ngi fa woon taxaw di ñaan. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan, waaye ni ñoo ñaanee, wax dëgg ne Yàlla, seen ñaan dafa genuine. Di nga xam ne kii dafa jaaxle, mu dugaat si biir pharmacie bi, demut sax pour xëj na ne daf doon cut the corners, because maa ngi taxaw, maa ngi follow every development of it and I follow him. Dugaat na si pharmacie bi, jënd garab bi, génn dem yóbbul ko jabaram. Banjul pharmacie seen garab yi laa la wax déet si sax. Yéen li ngeen war a def mooy am li nga xamante ne body boo xam ne dañoo dem si pharmacie yi, wàccee pharmacie yi yëpp. Gannaaw amuñ liggéey, ngeen jox seen ministry bi liggéey, ñu dem wàccee garab yi yëpp, ñu xool di dates, binda ko everything, ñu amee fa seen bag si lépp loo xam ne it is outdated or out of date, nañ ko jël def ko si saako yi, ñu yóbbu ko. Buñ xaar sax ñu ne product recall, because they will not bring it, moto bi mu yóbbu ko. You have the resources, you have the finances to do that, and then you have also the power to do so. Waaye déedéet, Doctor Ceesay xëy na dafa am channel collaboration chain la ak this Indian. Mu ngi see am li nga xamante ne mu ngi see am as tuut connection la, chain la. We all understand how it works. Ñeneen ñaa ngi am license sax, duñ doomi dëkk bi, munuñ, xamuñ sax naka lañ ko waxatee sax, ban garab laay mun a wax, xamuñ sax garab bii nii lan la mun a faj, xamuñ ko.
Soo demee nga laajte leen, xamuñ luñ ko lañ mun a faj. Demoon nañ fa, te lii dafa yàgga, du léegi sa jamono ja Barrow, jamono Barrow. Ñuy dem si pharmacie, ñu naa ne may ma garab, jaay ma garab boo xam ne dafa maye yaram, nga jaay ko ko. Fii di nga dem si pharmacie, nga ne ko jaay ma garab buy maye yaram. Antibiotic Africa dañ la ko dee jox comme noonu. Amul over the counter medication moom mooy loolu. Am na yoo xam ne it should be prescribed medication only. Dañ ko dee am free, nga mun koo dem jënda. Pharmacie yooyu, ñi ci bari si ñoom dafay pharmaciste. Pour nga ibbi a pharmacy, you have to be a pharmacist. Foog nga am knowledge, not basic. Foog nga am in-depth knowledge about medication, in-depth knowledge about medication. Fa ñu bari ñi leen a jaayal high school product graduates yi lañ. Dañoo ñëw rek nga ne leen ne garab bi jël ko suba, jël ko ngoon, jël ko guddi, jeex na. Loolu rek lañ si xam. Garab bi jël ko suba, jël ko ngoon, jël ko guddi, ñaar suba, ñaar ngoon, ñaar guddi, benn suba, benn soo reeree, ñetta guddi bala ngaa tëdda, wala ñetta suba. Yii rek lañ leen xam, loolu rek lañ si xam, leneen xamatuñ ko si. And then képp koo xamante ne mu ngi liggéey si pharmacie dafa war a mun a am knowledge of medication. Lan la war a mun a def, daf la ko war a mun a explainal, daf la war a mun a explainal li nga xamante ne moom mooy the consequences attached to it. Yes, Doctor Ceesay, fi nga wax ni even this COVID vaccine am na an negative impact. Soo demee pour ñu la dee péngu non si dañ la ko dee wax nga sign ko, there is a signature there. Yéen ñi ko jël di ngeen ko gis ne NHS dañ laa njëkk a wax ne toogal nga toog nga read, ñu ngi fa. This is a team. Team boobu noonu utee na, because ñoom ñu ngee def 9 ba 5 ñu wàcca, wala Thursdays branches. Ñun suñ branch bu nekk fii nii dañ dee dem ba 8 si guddi si lañ dee tëj. Dañ laa wane toogal nga read, ñu nga dem through, ñu ne la any allergies, nga read, nga dem through. Xam nga lu ñoo bañ pour ku leen a sue ëllëg, parce que there is a negative impact attached to it. There is medication amul bu amul negative impact, waaye bindal nañ ko, read nga ko, you agree nga to it, wax nga is okay, ñu inject la. Ëllëg soo demee pour sue leen, ñu ngi amee all that si data bi, dañ la koo tegal rek ne la, "Is this not your signature? Ndax du yow di on this date, on this so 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 time, ndax du yow yaa ko def?" Nga ne waaw. Soo demee ak sa lawyer nga sue leen, ñoom tamit ñu counter. Su ko defee rek ku si nekk sa lawyer dem court ñu argue. Den ku nga xamante ne wax dëgg ne Yàlla fii nañ ne yow judge bi is up to the judge. Waaye medication am na garab yoo xamante ne sax ñu ngi si biir dëkk bi muy lotion, warut a expose to the sun. Yeneen koo jox nit ñi, ñi ko utilize xamuñ ko. There is a lot of work yoo xam ne yéen war ngeen koo mun a def te defu leen ko. Am na garab yoo xamante ne daf la ne discard after 21 days or after 28 days, waratuloo koo use. Am na ay drops yoo xamante ne soo ko dropee ba mu romba one week, danga ko war a waratuloo ko use, danga ko war a sànni. Ñaata nit ñoo xam loolu? Di nga dem benn kër yow ngeen ne yéen ngay def household boo xamante ne tey soo doon demoon di check household, am na garab yoo xam ne boobu man judduwuma sax, garab yi ñu ngi fa benn tey. Afrique si denca ñu ngee naan paracétamol yooyu benn tey, boobu man judduwuma benn tey ñu ngi fa. Ak may ma ñu ngi laa wone tey ba tey sa sharing warata mun a am. Tey madame yaay Mariama Njaay tey garab bu moo jël su dee paracétamol la sax, mënumaa ñëw ma ne ko may ma si sa paracétamol. Waaye ñun Afrique dañ bugg a may ma rek. Yow amuloo fa paracétamol nga may ma, suma boppa bi dafa métti te it was a prescribed medication. Waxuma over the counter medication, paracetamol ku nekk war na ko, waaye prescribed medication, jëkkër ak jabar sax ñu laa wane war a ñoo mun a share paracetamol. Yéen a ngi war a jàngal nit ñi, yéen a ngi am liggéey seen kaw table, yéen ngeen ne doo leen liggéey. Minister of Health, liggéey bi ngeen am, yéen da ngeen exhaust time, amu leen time parce que there is a lot of work on your desk to do. Pour ngeen war a mun a dem si pharmacie yi am bodies yi nii sax pour employ leen, create employment sax pour youths yi nga xamante ne dañ idle, nekk si street si sax di gather together di idle. Déedéet, defu leen ko create employment. Doctor Ceesay wax na lu important last year si interview yam boobu noonu, mu ne VAT, value added tax. Ñaata nit ñoo xam value added tax? Yow Doctor Ceesay nga waroon a mun a jàngal nit ñi ci loolu. Moom wax na ko ba mu ne paquet ataaya yu boy si toog di jaay nii sax ñu ngay add to VAT, to the value added tax, because soo jëndee benn paquet ataaya, yow boy bu toog si koñ bi amuloo liggéey sax, jox nga government. Kon government mënut a xas sa boys bi nekk si boppi koñ taay bi ñoo wane ak drogue bi sax, government ñu ngi see am li nga xam ne mooy interest parce que am nañ VAT attached to it. And Doctor Ceesay make it very clear to the people, but how many people sit down and listen to that? Lu ñu dee educate bugguñ ko. Ñun na nekk débat rek, kaa rek, kaa rek. Suma team bi maa ngi am team ka VOD, Aïcha ak Sala Ndiaye join nañu moom itam. Sala bokkutoon waaye léegi bokk na team kaa rek, débat rek. Lu ñu dee jàngal ñun suñ boppa bëgguñ ko. Nga dem gis garab yi ñu ngeen nelaw, waxoon nañ ko te wax naa ko si vidéo bi, paracétamol yi ñu ngi ko def si mbuus mu ngeen nelaw. Nga dem marché syndicat, butéel yooyu yëpp yéen seen boppa ministre bi da nga waroon a dem ñooñu ñëpp ngeen arrest leen, nga leen ne ngeen woon leen Bu leen tëj sax, ngeen woon leen, parce que xëy na ñoom tam xamuñ. Ngeen leen ne butéel yi dañ tilim, setut pour nit war faa mun a def garab. Nurse yi ñu ngi leen a romb every day, ñu ngi leen gis ñu ngay jaay butéel yu tilim yi si bunte bi syndicat bi, su dee syndicat benn tey am na mar Serekunda foofu noonu si boori lopitaan bi. Nga léegi Serekunda toxu nañ, lopitaan bi toxu na, waaye yaa ngi gis ñu ngay jaay butéel. Nga génn bugg a garab, nga ñëw ñu ne la am naa butéel, yow yaay dem sax nga raxas ko, raxas sax raxasuñ ko. Ñu butéel yooyu la ñoo jël solal leen garab ñu dem. When people are desperate, they will do everything. When people are desperate, they will do everything. Ñeneen ñi ñu ngi jël garab, wax naa leen ne paracétamol bi dafa mel ni ki diwlin buy nelaw. Ma gis kooku mu ngi ko téye. Musuma dem holiday ak suma doom yi ma jënd paracétamol Gambia. Trust suma benn chemist with my children. Costco laa doon liggéey. Dañ amoon this set of paracetamol, and then even that paracetamol was recalled. And this baby gripe butter bi, water bi nii sax danga ko gis Africa, te fii ñun dañ ko génnee si marché bi because ñu ne it's not good. Ma dem Gambia, may leen ñun product yi nekkaatuñ di ko use, waaye Africa ñu fa. Europe luñ lekka ba pare, Africa la moo dem. Luñ jëfandikoo ba pare, Africa la ñoo dem, jaaykat yi leen fa yóbbu, te dara du leen ci fekk, ñu ngay jaar si ports bi. Yéen li ngeen war a liggéey dafa bari. Barrow, li nga waroon a adresse du woon ni tey. Bot tam comme li ma fagaru moo gën faju. Nañ leen fagaru balaa faju di ñëw, te ñun ñoo war a mun a fagaru, parce que docteur Ceesay doomam du dem si lopitaan bi. Jabaram su fi biiree Swedish citizenship la am, doomam yépp Sweden lañ juddoo, foreign passport lañ am. Su ne xox fay nañ ticket, daw nañ. Adama Barrow mi nga xamante ne démb sax amutoon yaakaar si lopitaan bi, te foogoon nañ ne waroon na moo jël bakkenam bi sax teg ko si lopitaan bi, parce que jabaram yëpp foofu lañ juree. Waaye déedéet, tey la ko gaay gën a neglect. Ba doole rek ñoo fa nekk, the less privileged people are the ones suffering. Hamat Bah jabaram yi duñ fa wasinee. You name it, you name it. Halifa Sallah waxoon na ko ci benn si vidéo, mu ne leen ne na ministre bi nga xam ne jigéen la, na dem to the labor ward mu seet ndax moom bugga na faa amee doom. And it was very painful bu mu ko doon wax. Ministre bi mu ngi sëgga di ko xool, xam naa ne ko ne yow danga ma yeb sax, waaye sometimes you need to do it directly. Nga seet ndax moom su dee choose na pour jabaram amee fa doom, then it's okay, it's a good hospital. Ba pare ñu bëgg a rey nurse ak docteur yi, ñoom docteur Samate di gétte nurse rek. Nurse are doing their best, some of them, because xam nañ ne seen boss yi nekkuñ di ñëw di leen supervise, di dem round. Nurse yi seen boppa sax fu ñoo toog di lekka is not healthy, it's full of bacteria. Mun nañoo am foofu noonu disease, diarrhea yi, cholera, you name it, because seen break room bi seen boppa fu ñoo lekkee setut, te ñu ngay def liggéey bi, salary bi baaxul. Yéen a ngi toog seen comfort zone si seen office, te benn tey nit ñi ñoo leen a fay. Ba pare ngeen ne nit ñi duñ wax, ba pare yéen doo leen agsi lu neex nit ñi. Ay ci fii la ñuy am 2 hours, bëgguñu koo duga. Kon rek ba tey rek ñu gën a na may xoli muñ yéen ñi nga xamante ne parents yi, it's unfortunate foofu ngeen, loolu la Yàlla dogal ne seen government faalewut leen. Neexut a wax nag, waaye loolu mooy dëgg bi, rawatina jigéen ñi. Adama Barrow, foog naa ne lii sax xapu noonu sax ba 66 babies yi, te jigéen ñuy jur, te jigéen ñi jóg nañ taxaw nag taka seen digga, gis la ne ñu jox la second chance. Waroon ngaa mun a delluwaat ci askan bi nga xamante ne ñoo tax tey nga toog ba tey. Yéen ñëpp ngeen war a mun a di sujuru wala di nga xamante ne di seccoo yaxi ganaar sax, parce que soo leen reeree ba suur, Yàlla ak ñooñu la, parce que mënoon nañ koo jox ñeneen, waaye déedéet. Or ngeen ñu dëgg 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 dëgg, or ngeen ñu. Te naxar bi ngeen teg nii ci xoli doomi Gambien yéen ñëpp laa wax, kabudu bi sa saakul bi, yéen ñëpp, yal na bu leen bànneex toppa. Naxar bi ngeen toog ci kaw doomi Adama yi, yaakaar bi ñu amoon ci yéen ba ngeen ko tas, yal na leen boobu yaakaar toppa bala ngeen a egga sax pour jàkkaarloo suñu Borom, parce que jur dafa métti. Nga am sa doom, am ci moom yaakaar. Yow Adama Barrow, tey su fekkoon ne garab buy reyee dafa ñëw wala rey, tey doo doon nekk président. Nañ bàyyi loolu xel. Xëj na wax bi du neex. Ñu ngi ko ñaanal nag moom pa président Barrow, jaajëfal ko, parce que su doon nag beneen président la, am na yenn kàddu yoo xam ne ku ko waxoon sa media house ñu jël si ko wala ñu tëj ko. Waaye xëj na loolu tam nangoom la, doole boobu nag ak force boobu noonu Yàlla may na ko ko, wax dëgg ne Yàlla. Waaye nag lu mu xabaabal moo ëpp lu mu xabaabalut. Next election dina ñëw, te foog naa ne mbubi media bi dinañ ko semi join, parce que docteur Ceesay mi let nañu down. Ndukoon sax dinañ doon mun a join ñeneen ñi, suñ intellectuals yi ñu jël teg leen, jox leen chance. Waaye fu mu nekk jigéen ñi la ñoo jël jiital leen. Bu kenn demut, volunteer naa pour dem, pour war a mun a seet ndax dinaa mun a dem, ndax suma jànga may na ma ko, ndax mayut ma ko. Ko xam samay démba, sama education rek, parel pour génne ko, parce que nag pare nañ pour jànko wante dañ soona nag, te dañ soona, wax dëgg neex Yàlla, parce que nit ñi jungee jooy guddi, jooy bëccëg. Nit su jooyee rek dafa am kum bugga mu defal ko, waaye dangaa jooy yuuxu, kenn du la defal. Ci réew moomu lañ nekka, nit ñaa ngee mattante, dundu bi seer na. Waaye docteur Ismaila Ceesay nag am na koo xamante ne mu sa parti bi wax na wax bu am solo, foofu lay tëjee. Den moom itamit rek su ko defee ñu jox ko crédit, wax na lu am sense. Xaw ma turam nag, try naa pour ut turam ba soona, aw ma ko. Mu ngi nii, kii la. Soo leen xamee turam rek wax leen ma ko, ñu seetaan ko.
Are no permanent friends or permanent enemies, but permanent interest. And like Doctor rightly put it, in this case, the interest of the nation supersedes every other interest.
No, it doesn't.
They are a political party. They wanted to contest the 2021 presidential elections. Unfortunately, it couldn't happen. But that would never stop them from actually working with the government of the day to move this country to the next level. Because development and nation building is an ongoing process. It's a process that needs continuous fine-tuning, redefining, and recalibration. And Dr. Ismaila Ceesay is a brain, obviously, in this country, very young brain and vibrant for that matter. And he and his team have realized that the best way to go is not for them to keep their manifesto in the cupboards, but to actually come and work with the president, work with his government, work with the National People's Party in order for us to be able to develop this country. And that will be done, inshallah, to the best interest of both parties. And we respect the fact that they are a political party. They have never intended to abandon their political party to join the NPP. This has to be clear. It is a partnership, and this partnership is premised on what is best for this country. And we appreciate that. And I would want to seize this opportunity to just buttress some of the things he said, that this country is facing very difficult challenges, just as it is in many other countries. Like he rightly put it, for 3 years, the coronavirus has ravaged the entire world. And immediately after that, on the heels of really believing that we are doing away with the coronavirus, we have the Russia and Ukraine war.
Mu ne the coronavirus have ravaged the world. Yes, that's a fact. Waaye ñu dimbale ko rek, xaw ma turam coronavirus bi ngeen a sukkandiku ni there was millions coming into the Gambia. Su leen WHO waxee ñaata billions moo dugg in the Gambia. Ba pare every single day yow, to answer your question, li nga wax noonu, maa ko compté bu ma demee def suma test bi, COVID test bi, and I think I did a live video there. It was 250 people on that day. Nga times ko by 2,500, that was the payment. 250, yaa ngi am $625,000 just on one day. One single day. Ñi Gambien ñu ngay fay 2,500 dalasi pour COVID test bi. Su fekkee dama wrong rek, wax leen ma ko ndax 1500, but I guess it was 2,500 a day. Ñaata million ñoo dugga foofu noonu? So stop using the corona as an excuse. Corona bi was a money making way for you guys, for some of you guys. So loolu moom duñ ko accepté, duñ ko nangu. And there was a lot of help boo xam ne am nañ ko Gambia, joxoon nañ leen ko. Yes, fii sax West bi dañoo wax ni ñu bari ñoo xam ne ñu ngi woon into business, Gambien yi nekk fi nekk business, ñi ci bari foofu lañ rijee because dañ leen jox, some of them have a loan of 10,000, not even loan, jox nañ leen 10,000 pour ñu start up, dimbale nañ leen. So coronavirus bi moom, comme li ma wax la rek, si ñi métti mooy fii Europe, ñi fi nekk ñoo amul kayit. Waaye képp ku fi am kayit rek, jooyloo te merloo, parce que ñu ngi la doon fay te da di nelaw, nga enjoy sa duvet mu seeda mu ne nga xicca ko nga nelaw, dara daaxu ko, nga eewu weer bu dee wala weekly nga dem dugal sa card ñu fay la. So stop using that. We are tired with that coronavirus. Ñu move on.
And we all know that almost everything we consume in this country is imported.
That's true.
And people will argue that government should intervene and try to compel the business people to bring down prices. But that is practically impossible.
Yes, that's right.
Because today, as we speak, a metric ton of rice costs $420. If you calculate that, if you convert that into dalasi, it seems a bag of rice will cost you 1,183 dalasi. And that excludes another 100 dalasi, which is the tax, the transportation, and labor to get it to your store. So that is therefore, in that case, it is practically impossible for any government to compel any businessman to sell a bag of rice for less than 1,000 dalasi. What you will do in the process is to compel them not to sell or not to import. And they'll be
Li mu wax dëgg la foofu noonu. Government am ñu bari ñu ngi wax ne dëkk bi dafa seer, Gambia dafa métti. UDP sax suñ fa toogoon dëkk bi dafa métti because world bi la. This is a global thing.
Ñoom ñoo ko set up, the West ñoo ko def, indi coronavirus bi, nit ñi war a wàññeeku, Yàlla ne leen parewuma, mënuñoo wàññi nit ñi. Ñu ñëw fu mu nekk ñu ngi use this Russia and Ukraine. Te Adama Barrow in one of his statement also waxoon na ko, mu ne bu mu waxee mu ne most of the stuff ñun yuñ dee import is not coming from Ukraine. It's not coming from Ukraine. So why using Ukraine as a excuse all the time? Because yoo dee gis rek mooy from China, China nga dee gën a gis, and China is not been affected. Kon China, Yàlla bu musa am woo, parce que China xëy na suñ ko amee duñ lekka duñ naan, parce que yu bari da ngaa gis ñu ne China la jógee, China la jógee, yuñ dee gën a import foofu la day jógee, not Ukraine directly. Xëy na Europe ñooy mun a wane suñu yenn stuff si Ukraine la day jógee, but not Africa. Yéen yu bari China ngeen dee dem. Yeah, li mu wax dëgg la, Adama Barrow cannot do anything to bring these prices down. Munu ko. So loolu moo tax dëkk bi naxari. Keneen suñ ko fa génnee because of loolu sax dëkk bi dafa naxari. Wunta wàccee, wunta wàññi essence, munu ko. Ko kii lu mu wax fii nii, ànd naa se moom, xaw ma turam, facts la, fact, indi na facts. Lu mu wax is factual. So loolu moom na génn si suñ xel yi, te benn opposition sax buñ nangu mu use loolu as a weapon pour naan leen ne Adama Barrow bi ngeen teg moo tax bagage yi seer. UDP tey suñ fi tegee du tax bagage yi dañoo seer, parce que it's not in them. Am nekk amuñ di control, munuñ ko stop. Nga indi fi tey ki nga xam ne mooy Halifa Sallah sax du tax tey price dañoo seer. Nga indi fi Docteur Ceesay moomu tey parti bi CA sax du tax price ñu wàcca, dafa seer, duñ ci mun dara. Yéen a ngi koo dégg fii fu mu nekk sax luñ wax benn newspaper read naa ko, nan lañ wax cost of living, mu ne it's not cost of living, buñ use that the word cost of living, nañ use cost of survival. People now are trying to survive, liñ am pour ñu survive, and that's moom tam bu ma ko readee ma ne gis nga rek loo jàng am na ko la gën a jàng. People were going with cost of living, moom mu ñëw mu ne cost of survival. You know, moo tax may la loolu boo xati rek am na keneen ku toog koo xam ne bu xalaatee rek bu nàccee mu génn. Aduna la noonu la tëddee, baaraam yi amuñ xalaate duñ em te xam-xam itam duñ em. Kon moom lu mu wax noonu dëgg la, Adama Barrow taxul dëkk bi métti, dëkk bi seer, waaye nag war na lan lañ ci mun a def pour dimbale nit ñi mooy ñu yokk salary yi, ñu am attractive wages. Te yow Docteur Ismaila Ceesay, boo ñëwee woon ak sa manifesto yi, fan naa boo doon woo war ngaa mun a wane di ngeen try ngeen gis ne bunta yii nga xamante ne lii ak lii ak lii government nekkuñ di ko def, dinañ try pour liggéeyee ñoom, ñu seet na salary yi dinañ ko mun a yokka, ñu am best hospital facilities, suñ nurse si ñu war a mun a dem seminar, wala suñ docteur si ñu gën a am training, wala nurse di gën a am training, wala xale yi ñu am li nga xamante ne mooy scholarship. Waaye déedéet, CA yabu leen kenn de, naxu leen kenn, seen bopp ngeen a nax. Docteur Ismaila Ceesay, li nga def nii politique moo ko lal, te sa interest moo tax nga lal ko, parce que nag local government elections yaa ngi ñëw, te seen bët yi da ngi jël teg ko si KMC mayoral seat boobu noonu. Mooy dëgg bi, nañ ko wax rek te de Barrow nag comme ni ñu wax la, njiit la, wax dëgg ne Yàlla am na skills yooyu, parce que su doon tëj la rek wala muy mer te du dee mer, dina doon métti ci ñu bari, indi kon media houses yu bari dinañ ko tëj. Waaye loolu tamit rek it's not enough. Na set an example, su ko defee rek dina ko mun a dimbale, because next 5 years moom dinañ bokk si ñoo xamante ne dinañ campaign sax pour Barrow génn fa, parce que luñ dee wax rek cin su baxee neex, te Barrow depuis bu mu toogee dara neexut. Wax dëgg jox nañ ko chances nag, mënatut a blame Gambian si. Moom kay dégg naa tey sax am na ku dem def vox pops, mu ngi ko doon wax mu ne Barrow dafa or Gambian si, parce que foogoon na ne Barrow Gambian si su ñëpp ñëwee jël seen carte jox ko, ragal ci yëfi tribalism, Barrow mënoon na mu gën a taxaw fay Gambian yi, waaye Barrow dafa nekk rek Gambian yi di gën a am lu leen naxari. Dañ ko jox chance, wax dëgg ne Yàlla blow na chance si sami. Kon rek ñu xam ne moom personnel noonu la mel. Barrow mënta daaxe kenn, te Barrow mënta yóbbu réew, Barrow mënta yóbbu estate sami, mënta yóbbu ñaari jabaram, dina mun a yóbbu nation bi muy réew mi. Kon du dem. Ñaari jabar suñ xulooyee sax pour nga war see mun a régler leen, yow borom kër bi amuloo kaddu, di nga mun a am kaddu nation bi. Kon ñu fanaan jàmma, Barrow ñëw dugga ci yeneen yoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla su nekkul ne sax suñu right may right bi di comme ni ñoo wax démocratie may nañu ñu wax ci sax, waaye du suñu cër te bu ñu ko disrespect. Lu mu bon bon kilifa la, bu mu nooy torop ñuy wéeru ci nooyaayam te ba war koo xarab wala war koo gësëm, suñ nañ ko gësëm sax, waaye bu ñu ko xarab, te loolu tamit jaru na, parce que nag waruñ koo disrespect no matter what, waaye war nañoo wax ci moom. Kon ñu ngi koo jaajëfal, di leen jaajëfal yéen itam, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan. Beneen yoon la muy doon incha Allah si suñu yeneen i jotaay ak eti xew-xewi jamono ak ki nga xamante ne wax dëgg ne Yàlla mooy Eva Sarr, moo leen ko indil, ngeen ko toppee fi nga xamante ne mooy Voice Out Digital. Kon lii lañ leen amaloon tey. Next week su antoo rek, su ci Yàlla andee, bu fekkee ne fiix nañ ci loxo, fiix ci xel, féex ci santé rek dina ñëw. Su ko defee rek ñu war a mun a waxtaane yi nga xamante ne jafe-jafe la, yi nga xam ne suñu ay njiit ñu ngi koy jël dañu ko teg, ñu war a ko jël nag jox leen ko yéen askan bi pour ngeen jël nag ngeen xalaatal seen bopp lu ci gën ak li ci gën. Kon ñu fanaan jàmm. Ñu read few comments rek, dem su ko defee ñoom itamit si lañ bokk. Léegi-léeg ma dégg ñeneen ñi naan dama comment waaye dafa mel ni readuloo ko. Dama dee try rek to behave myself because dama dee bugg a moytu dis tontu wante. So dama dee moytu dis negative comments, te nag seen right la. Duñ fi block kenn because of bokkuta man gis-gis pour war koo mun a block. Kon ñun ñu ngi dictate seeni mind te du suñu yoon te du suñu cër. Mu ne kii yow Sarawule la wala nu mu ko bindee sax, Haja Hawa Dambela, suma mbokki yaay lañ. So you mean he should not join Barrow? Non, loolu la wax. Xam naa bu ma doon wax Docteur Ceesay warutoon a join Barrow. Moom Solomon Wisis de pronounce naa ko right, mu ne 6 and 9. Mary Ellen, ñu ngi laa nuyu lu bare bare, dañ la dee gis na wax dëgg ne Yàlla, yooyu keen follower, ñu ngi laa jaajëfal Mary, ak foo mënte nekk ñu ngi laa jaajëfal parce que time amul te time dafa cher, nga war a jël sa time ni ñu ko jox ñun waa Voice Out, rawatina Eva tam su duggee si personal page bi. Kon ñu ngi laa jaajëfal di la jox sa wàccuwaay ci follow bi nga xam ne yaa ngi ñu follow. Solomon ba tey mu ne this government, they are all, they are devil. Sacrifice is the game so that they rule the nation without any talk. Yaay Mariama Njie mu ne woy Eva, don't kill me. Loolu la wax. Sala Njie, yaama waala moo ko wax ne dafa bugg a kaa. Say it loud because they send their families abroad. All of them send their families abroad. Ñoom loolu lañ wax. Moo doon wax ne Docteur Ceesay tey jabaram su biiree du wasinee ci lopitaan bi, su soxlee medical attention du dem ci lopitaan bi, te loolu mooy dëgg. Ñoom ñëpp la nag, muy Docteur Ceesay, muy Hamat Bah, muy opposition si boppam, UDP seen boppam sax duñ fa jaar. Kon nag lopitaan bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war a mun a defar, rawatina baadoola yi, parce que ñoom kenn du fa dem. Loolu la Yàlla dogal, foofu la leen Yàlla toog, toogu boobu la leen Yàlla tegangum. Ñàkk rek moo métti, te comme lu ñu wax rek, life is not balance. The less privilege ñoom ñoo dee sonn all the time. Nañ leen bàyyi xel. Moo tax suñ jógee tam di ñaan charity ci lopitaan yi, nañ ko dee bàyyi xel pour xam ne defaluñ ko Adama Barrow. Léegi-léeg nga ñaan ñu ne la ana government bi, duma leen dimbale, waaye nag nañ suñu ay nit ñi lañ koy defal. Wala léegi-léeg mu am ñoo xam ne dañ am feebar, ñi ci mel ni ki ñu ngi yëngatu ci yooyu, mel ni ki Sey Touré charité bi, suñ jógee rek pour laajte ndimbal, ku ci mun rek lañ wax na ci def, parce que government seeni liggéey la, waaye ñoom wàcc nañ pour toog te mu métti lool. Ñoom itamit di def liggéey bi nga xamante ne liggéey government la woon, waaye government neglect seen nit ñi, ñoom it ñu step into their shoes pour war leen a mun a defaral loolu. Kon ñu dee bàyyi loolu xel tam. Kon rek jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay ba next week incha Allah, bu ñu ko waxtu mayee jot ak tal ak wér. Di leen ñaanal nag Yàlla bu leen dara jot, yéen ñi seetaan ñëpp nag, ñi ci kanam, ñi feeñ ak ñi nëbbu ñëpp, Yàlla bu leen dara jot. Waaye man it Yàlla bu ma dara jot, dénk naa leen suma bopp. Kon ñu fanaan jàmm.